Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5 fii ci Ndakaaru. Ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala, suñu borom mi ñu may ñu fekkewaat ba dellu seeg yéen ci seen émission bi ñu naan Allo Docteur. Allo Docteur tey ji mi ngi dalal docteur Tacko Ali Ba, nekk spécialiste en santé publique, nekk itam responsable bu suivi évaluation bu programme national de lutte contre la tuberculose, maanaam ki nga xam ne moo di saytu lépp luy topp, parce que suivi mooy topp, évaluation di xayma, topp ba pare di xayma, maanaam di natt jàngoro ji fan la toll. Moom la ñu dalal tey ji ci suñu émission Allo Docteur. Fas yéene nag wax ak moom ci jàngoro ji nga xam ne moom lañ naan tuberculose, nit ñi naan ko sëqët su tarsi. Sëqët su tarsi nekk jàngoro joo xamee ne si ju doy waar la am ci réew mi, yenn saay sax muy law ci ay localité yu bare. Te jamono yi yàggul sax am na benn gëstu boo xamee waa OMS doon nañ ko def ba wane ni jàngoro ji daanaka dafa fësaat, maanaam dafa yokkuwaat feeñ gannaaw bu Covid bi dëddoo wane gannaaw, même su fekkee ni réewum Sénégal ñoom ba tey ñi ngi maîtriser ni nga xamee ne si noonu lañ koy saytoo, mais seetlu nañ ni ci réewu Afrique yi ak yeneen i réew jàngoro ji yéegaat na fa lool. Tax na nag tey jii ñu fas yéene waxtaan ak docteur Tacko Ali Ba, nekk spécialiste en santé publique, njiite suivi évaluation bu programme de lutte contre la tuberculose. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di nuyu auditeur ak auditrice su Sud FM yëpp. Di rafetlu aussi seen déglu ci émission bu am solo bi.
Jërëjëf docteur Ba. Docteur, tey li ñu fas yéene waxtaane moo di tuberculose, ñu naan ko sëqët su tarsi. Man terme boobu laa préféré, maanaam sëqët su tarsi. Ñu gis ne nekk na jàngoro joo xam ne bokk na ci am ci suñum réew. Jàngoro jooju mooy lan? Lan mooy d'abord tuberculose? Boo doon wax nit ñi tey, bëgg leen ko màndargaal, noo leen koy fësale?
Jërëjëf, di rafetlu di ñu invité ci émission bi. Di leen bëgg wax ni que tuberculose feebar la bu fi nekk, muy feebar boo xamante ni doomu jàngoro moo koy joxe. Doomu jàngoro boo xamante ni li ci ëpp xëtër yi lay attaqué. Maanaam xëtër yi lay laal.
Moom lay songu daal.
Waaw, mun na laal nag bépp lépp lu am ci yaram bi mun na ko am. Tuberculose mun na am fépp ci yaram bi. Mais bi ci ëpp mooy bi nga xamante ni mooy jàpp xëtër yi. Te boobu moo gën a fës parce que boobu mooy indi wàlle bi. Comme li nga wax itam, ñu ngi rafetlu li nga wax, sëqët su tar si la ñuy wax. Kenn waxatul sëqët su bon si, parce que loolu taxoon na nit yu bëre di daw feebar bi, di bañ gaaw a faju ji.
feebar bi Kon daal sëqët su tar si nga ni doomu jàngoro moo koy joxe.
Doomu jàngoro moo koy joxe, buy jàpp xëtër yi. Suñ ne doomu jàngoro ne itam maladie infectieuse, maanaam day indi yaram bu tàng. Comme li ñuy wax, day jàpp xëtër bi war nu muy njëkk manifesté woo itam mooy saqat si. Waaw, kon feebaru saqat la.
Sëqët si rek ci lay manifesté woo, wala am na yeneen signes yoo xam ne mën na ci nekk itam, yoo xam ne daf koy fësal après?
Waaw, sëqët si moo gën a feeñ, moom la ñu jàpp pour ñu mun ko teel a gis ba faj ko. Sëqët si nag sëqët bu particulier, parce que sëqët bu benn fan du sëqët ñaari fan, day nekk sëqët bu tër tar, bu sonnal nit ki mu dal, boo xam dina def lu mu néew neen néew 15 fan.
Waaw, maanaam kon soo toogee yëg jékki ba si yàgg nga commencé di sëqët, mu persister, parce que xam nga sëqët aussi moom seq na ko ak yeneen jàngoro, maanaam bokk na ko, mu nekk signe boo xam ne yeneen jàngoro tam bokk na ko ak ñoom, parce que ñenn ñi bu ñu sojee dañuy sëqët, mais bu fekkee ne sëqët bi tar na ba pare persister, maanaam toog lu ëpp 2 ayu bés rek, mën nga njort ni peut-être mën na am jàngoro jooju moo la dugg.
Waaw, loolu moom saa yu amee rek, dañuy njëkk xalaat feebar bu ci njëkk xalaat mooy tuberculose. Comme li ñu wax nag, dina ànd ak itam yeneen mandarga.
Waaw.
Dina ànd ak yeneen mandarga.
Yooyu mandarga yan la?
Yeneen mandarga yi mooy comme ni ma la waxee, maladie infectieuse day ànd ak yaram bu tàng. Kon dina am ya ànd ak yaram bu tàng, dina ànd ak yaram buy jeex itam, yaram bi di muus, dina ànd ak itam surtout ngoon si, nit ki day ñaq lu bëri. Su demee ba ngoon si jëm guddi, day ñaq lu bëri, yaramam day tàng, day ñaq lu bëri. Te saqat bi dafay tar.
Te dafay jeex tam.
Waaw, day jeex itam. Day jeex, du am appétit tamit. Loolu yëpp du mun a lekk bu baax.
Maanaam du mën a lekk, manque d'appétit tam ci lay bokk. Ci signes yi.
Bokk ci signes yi. Yi tax ku mu dal rek nga war a xalaat ni xëy na feebar boobu moo nga njort, nga dem ñu xoolal la ko bu gaaw a gaaw.
Maanaam képp koo xamee ni si yaramam mi ngi tàng, mu boole ci di sëqët sëqët boo xamee ni si weesu na 15 fan wala mat na ko, Muy ñaq, maanaam muy am liñ naan ay sueur, muy jékki-jékki di jeex, di ñiis, waaye itam amatul envie lekk, maanaam du sax du ñàkk xiif, mais da dul amati envie lekk. Kon lu mel noonu buñ ko gisee rek, nañuy njort ne mën na am jàngoro ji nekk sëqat su tar si moom la yore.
Loolu la, madame.
Mooy yi nga xam ne waaw. Léegi nag loolu, est-ce que mooy signe yoo xamee ne si jàngoro ji dalay dal rek mu feeñ, wala est-ce que day dem ba stade boo xamee ne si day évoluer mu soog di feeñ, signe yooyu?
Waaw, bi njëkk feeñ mooy bi ma la waxoon rek si njëlbeen, mooy saqat su tar si. Saqat bi daal mooy njëkk feeñ.
Donc bu la doomu jàngoro bi duggee rek, da ngay commencer saqat.
Da ngay commencer saqat, parce que moom su la duggee, moom dafa bëgg air, si poumon yi lay dem nekki. Bëggul tissu yu bëri, li si ëpp fii air bi gën a bëri si yaram Ci ngelaw gi.
fi ngelaw li di gën a dugg ci yaram bi.
Day dem si ngelaw gi, day dem Si xëtër yi, te si kaw xëtër yi lay nekk, parce que moo gën a jege fi ñuy noyyee, fi jaaree trachée yeeg yooyu.
ngay noyyee, ngelaw li dugg. Fi ñuy noyyee.
Moom foofu lay dem nekk. Moo tax su la duggee rek, da ngay commencer di saqat.
Loolu daal mooy li nga xamee ne si moom mooy mandarga yi nga xam ne ku ko gis rek na nga njort. Léegi lu mel noonu, lan moo koy indi, docteur? Maanaam lan mooy li ñu tuddee facteur favorisant? Lan mooy waral jàngoro jooju mën la dugg ci noonu?
Waaw, tuberculose, lu tax mu lay gaaw a dugg, c'est parce que moom si jaww ji lay nekk, ci air bi lay nekk.
Maanaam ci ngelaw li.
Ci ngelaw gi lay nekk. Kon nit ku am doomu jàngoro, comme li ma la wax, doomu jàngoro moo koy joxe.
Joxe.
Kon mënul nekk nii rek jékki-jékki dal la.
Dal la.
Il faut que doomu jàngoro bi dugg sa biir yaram. Ñun nag dañu nekk Sénégal, comme dëkku Afrique yu bëre, zone boo xam ne dafa endémique, maanaam tuberculose mi ngi ci air bi.
Mi ngi ci ngelaw li.
Partout ci air, ñun ñëpp mos nañ ko noyyi. Kon nag léegi li koy gën a favoriser mooy nga nekk ki am doomu jàngoro bi, muy wax wala muy saqat wala muy surtout muy tichooli, parce que nit ki suy tichooli rek, ay millions wu millions wu microbe lay génne Si doomu jàngoro bi.
Génne.
Kon soo nekkee ak moom si comme ni ñu toogee nii maag yow, benn endroit boo xam, benn gox boo xam ne lépp a tëju, amul aération, amul air.
Waaw, ngelaw duggul, dara circulé wul.
Dara circulé wul, naaj bi duggul.
Duggul.
Parce que tuberculose doomu jàngoro la boo xam ne dafa ragal naaj.
Naaj.
C'est-à-dire nga nekk nit ki, ngeen jege yaatoo, jege yaatoo bu bëre, nekk fu lëndëm foo xam ne amul naaj, ba pare air duggul, moom daf lay gaaw a wàll. Soo leen nekkee 24 heures ensemble rek, maanaam benn Benn Waaw, benn bés kese.
Bés. ay bés. Kese mën na la dal.
kese Ngeen fanaanandoo wala dara, mun na la ko wàll.
Donc ci sëqat bi muy sëqat, doomu jàngoro yi daf ciy génn. Yenn saa yi muy wax, am na ñoo xam ne dañuy wax ay crachat di génn seen gémmiñ yi, yooyu doomu jàngoro yi kon mën na si jaar, daal di dal nit ki. Mais à part loolu, warul mën a dal keneen wala?
Li si ëpp daal loolu moo koy joxe. Moo tax niñ koy moytoo itam, si loolu rek lay nekk, ñu bañ a nekk di jege yaatoo trop wala di nekk endroit yoo xamante ni ubbi wuñ ko trop, leerul itam, amul naaj.
Waaye docteur, loolu dina doy waar de ak suñu dëkkuwaay yi nga xam ne moom la ñu am Sénégal. Xam nga, mën nga dem fu mel ni en Europe, day nekk famille boo xam ne famille triangulaire rek lay doon, papa ji, yaay ji, doom ji. Xëy na yenn saa yi seen benn xaj la ñuy am ca kër ga. Mais lu mel ni ci Sénégal, nga gis yenn saa yi mu nekk famille yoo xamee léegi dañu, certes ñi ngi am famille yu ndaw, mais day am famille yoo xam ne dañuy yaatu. Di nga dugg ci kër goo xam ne di nga fa fekk lu mat 20 wala 30 doomu aadama, te ñaari néeg wala ñetti néeg ñoo fa nekk. Léegi ku mel noonu, bu fa jàngoro ju duggee, dina xaw a doy waar de, docteur, wala?
Waaw, mais ba tey am nañ saafaraam, parce que comme li nga wax, su dee amuñu moyen, mun ñu ne itam ku ne dañ lay ber sa nekk ngay fanaan yow kese. Loolu sax du sunu culture.
Du suñu aada.
Aada, du sunu aada.
Du suñu aada.
Kon li ëpp solo
Ñun dañu xam jàppalante, dañu xam dendante, dañu xam waa waxtaan.
Waaw, c'est important. Te loolu am na solo itam, parce que kii feebar ki tamit, loolu da lay jàppale.
Daf koy soxla.
Li ëpp solo mooy ni que ñun sunu chance mooy maanaam ñun ñàkk ñu naaj, am nañ naaj ba doyal. Te naaj day rey doomu jàngoro bi comme il faut.
Am nañ naaj bu tàng sax.
Am nañ naaj bu tàng, suñu ubbee lumière yi dugg, maanaam rayon solaire yi ci boppam.
Di dugg.
Waaw, ñoom ñooy rey doomu jàngoro.
Te booy ubbi aussi ngelaw yi di dugg.
Ngelaw bi tamit di aéré, di ëpp. Fu muy ëpp, comme li ñuy wax aéré, ensoleillé, ventilé. Comme suñu mënee ngelaw bi di dugg noonu, suñu amee ventilateur aussi.
Muy brasser.
muy aéré Ngelaw gi di dem.
Dem.
Parce que ki saqat tey, lii ëpp solo si moom mooy mu moytu di saqat si kaw nit yi. Kon comportement tamit, maanaam ni ngay jëfee dafa am solo si wàlle boobu. Li ëpp solo mooy yow xam nga ni yaa ngi saqat, xamoo sax même grippe, même comme ni nga wax tuberculose, beneen feebar, doomu jàngoro day nekk parfois si air bi. Kon yow sooy saqat da nga war a moytu, soit nga sol masque. Demoon nañ ba tàmm ko mais bàyyi nañ. Soit soo solulee masque, nga sooy saqat wala sooy tichooli, Nga teg sa conc bi.
Sa conc, waaw, biir conc bi.
Waaw, nga def ko wala nga jël mouchoir. Li gën a yomb, jël mouchoir.
Souvent am na ñoo xamee ne bu ñuy bouger sax dañuy jël mouchoir rek def sa poche, comme ça boo naree sëqat wala dara nga jël ko taf ko ci sa gémmiñ, dina mën a protéger nit ñi.
Comme tuberculose itam dafa nekk sëqat boo xam ne day ànd ak xartandiku. Day ànd ak xartandiku, day ànd ak lor.
Souvent parce que da ngay gis ñoo xamee ne dañuy sëqat ba pare mais day am crachat, maanaam dañuy tëfli yenn saay ci mbedd mi daal di dem.
Bëri na si. Comme li ñuy wax loolu itam. Loolu du éducation. Te defe naa ñun ñëpp wàññeeku na nag bu baax nag, Sénégal wàññeeku na bu baax.
Waaw, wàññeeku na moom.
Nga dem gis nit xartandiku tëfli.
Ci mbedd.
Waaw, loolu Itam waaw, bëreetul, mais dañ koy moytu itam.
bareetul.
Comme li ñuy wax, sooy saqat dëkk ak ay nit di xartandiku, au moins nga jël benn pot def si eau de javel. Soo si defee eau de javel, sooy tufli nga tufli si. Gaawantu dem def ko si chasse bi itam. Raxas kii bi ak eau de javel, chasse bi mu dem. Loolu am na solo. Dina tax itam kii bi, microbe bi du law si air bi.
Du law ci
Du jógee si pot bi nekk si air bi.
Xam naa loolu suñu dikkee ba fi ñu koy moytoo dinañ ci waxtaan. Tey jii docteur, prévalence bi nu mu toll ci Sénégal, nan la jàngoro ji di màggee? Est-ce que bari na fi pour commencer? Nan lay màggee, maanaam ñaata cas la ñuy am yenn saay at bu nekk wala bu dul at bu nekk aussi, naka la jàngoro ji mel fi mu ne?
Waaw, tuberculose mi ngi fi, mi ngi fi woon daaw, mi ngi fi woon daawati géej, mi ngi fi ren. Dem ñun li ñu bëgg mooy éliminer ko, mais amaguñu loolu.
Waaw, jële ko fi.
Waaw, jële ko fi carrément, waaw, loolu lañ bëgg, mais amaguñ ko. Li ñu mën a wax mooy chaque année At bu ne, amiin amiin, bëgg nañ d'ici 2030 ba 2035 ñu jeexal tuberculose Sénégal.
Yàlla nañ ci yegg rek.
Waaw, jeexal nag du mu jeex tax tax, mais soo jëlee que moins de 10 habitants sur 100 000 am feebaru tuberculose, loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg.
Léegi nag natt bi, lim bi Sénégal mooy chaque année dinañu am yu bees yoo xam dina toll si lu ëpp 13 000, xaw ma 13 000 cas nag nan lañ koy waxee daaw.
10 000 ak ñett.
ñi ngi am Waaw, daaw ñi ngi am 13 902 cas moom la ñu détecté si atum 2021 si ñu am tuberculose, ñoo xam ne muso, ñoo xam ne amuñu ko woon avant. Kon loolu moo lay wan Mooy cas yu bees yi.
Mooy cas yu bees yi. Maanaam 13 920.
13 902.
902.
Waaw, kon loolu moo lay wan ni feebar bi mi ngi fi.
13 902.
Waaw, si population.
Nouvelle contamination yu am.
Waaw, yoo xam
Maanaam 10 003 la wax ak 902 cas yu bees yoo xam ne am na ci atum 2021.
Waaw, yu ñu déclaré, yoo xam ne structure yi ñooñu ko yéegal wax ni ah man kat lii lii ak lii laa am. Bu ñu ko dajalee yépp si Sénégal, si lañ gis ni loolu moo fi am si 2021.
Waaye docteur, li nga wax mooy li bàyyikoo ci bërëbu kër docteur yi.
Kër docteur.
Ça veut dire que am na peut-être ñu am ñoo xamee ne si demuñu bërëbu kër docteur.
Waaw, loolu am na si itam, parce que chaque année, at bu ne ñun ñi ngi xaar 20 000, minimum 20 000 cas, nouveaux cas de tuberculose. 20 000 mooy 20 000 cas de tuberculose ñi ngi koy xaar yu bees.
20 000. Yu bees.
Ñun ñi ngi nii di gis 13 000.
ay 13 000.
Kon ça veut dire que am na ba 6 000 ba 7 000 cas yoo xam ne ñi ngi si biir askan bi, demuñu si kër docteur, wala xëy na eggaguñ fa.
bërëb fajukaay
Xëy na parce que amuñu moyen wu dem faju ji wala dara.
Wala dara.
Mais ñooñu chaque année ku si toog te fajuwoo, Yàlla mun na la may nga fekkee déwoon, mais at boo toog di nga wàll 10 nit yeneen. Kon loolu mooy tax tuberculose bi la law.
Law.
Si
Ça veut dire que kenn koo xamee ni dal na la, mën nga toog un an boo xamee ni si xëy na feebar bi du la faagaagalagum wala dara, mais ci digg boobu tam yow di nga ci am yeneen 10 doomu aadama yoo xamee ne si di nga leen ko yo wàll.
Bi ñu Xaymaa gis nañ ni ku toog fajuwoo chaque un an mun nga wàll 10 autres personnes, yeneen 10 nit.
Waa docteur, léegi nag Bu leen ma jommal, bu ñu nekkee 13 920, maanaam 10 003 ak 902, ah, te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk war ci mën a yokkaat 10, day yéeme de.
am doomu jàngoro. Mais ñooñu faju nañ, alhamdulilah.
Ñooñu ñi ngi ñëw di faju.
Waaw, 13 902 yi ma lay wax mooy ñi dem faju ji kër docteur.
Mais près de 6000 yi ngay wax aussi, yi nga xamee ne ñi ngi toog ñoom ci biir kër yi. Ça veut dire que seen nombre aussi dañ koy multiplier par 10 bu ñu toogee un an ba kenn gisu leen.
Loolu mooy sunu problème.
Mooy problème bi.
Parce que ñun dinañ gis ñi ñëw si kër docteur yëpp, ñi si ëpp dañuy wér. Soo jëlee 100 personnes, 90 % yëpp Sénégal day arrivé wëral leen.
Day wér.
Su ñu demee si structure yi faju comme il faut, dañuy wér péng, doot ñu am doomu jàngoro bi.
Jàngoro bi génn seen yaram.
Mais chaque année gis nga ñuy amaat beneen 13 000 beneen. Loolu moo lay wane ne ñi toogoon.
Ñi ngi wàll ñeneen.
Faju, ñu ngi wàll ñeneen.
Ñeneen, waaw, parce que 6000 et quelques yi ñoom boo presque boo ko multiplier mooy daal di indiwaat.
Day dem. Loolu nag mooy sunu problème.
Mooy problème bi.
Foofu la ñu war a gën a xeex, mooy li ñuy wax ñun cas manquant. Maanaam ñi nekk ci biir askan bi, soit ñu ngi làkkatu, soit dañoo xamul moo tax demuñu faju. Te ñun dañu rafet njort ni dañu xamul feebar moo tax demuñu faju ji. Ñooñu la ñu war a génnee suñu bëggee dem vers élimination wu feebar
Feebar bi, waaw, parce que 13 902 cas di am ci atum 2021, te mën na am 2022 bu eggee déjà mu ëpp ko, wala xëy na mu yées ko, waaye man mu ëpp ko sax laa gën a xalaat, parce que day fekk ni li nga wax naa yeneen 6000 peut-être ñi ngi nekk ci biir askan wi, ci biir réew mi, te kenn gisu leen, wala boog demuñu bërëbu fajukaay, wala xëy na dañu xamul moo tax demuñu fa, te loolu mën na indi problème. Kon prévalence bi seet nañ ne day yokk presque daanaka at bu nekk. Lan moo nekk zone yi nga xam ne ñoo ëppale jàngoro ji, maanaam ci biir Sénégal bu ñu ko doon seet tey, lan mooy gox wala barab yi nga xam ne si bari nañ jàngoro ji?
Waaw, si biir Sénégal ñi ngi jàpp ni que juróom benn région ñoo fi ëpp kaawu tuberculose. Soo jëlee ñun ñi ngi nekk 14 Région si dëkk bi.
région. Juróom benn.
Juróom benn yi ñoom ñoo jël plus de 82 % de la tuberculose au Sénégal. Te soo jëlee itam.
Sénégal 14 diwaan la ak ñeent.
Diwaan ak ñeent.
Léegi am na ci juróom benn diwaan yoo xamee ne si 100 doomu aadama yu am jàngoro ji rek, 82 yi foofu la ñuy yeewoo.
Fa la ñuy jógee, loolu noonu la.
Docteur, loolu yéeme na de.
Ah, loolu daal moo am, moo tax xeex bi foofu lañ koy gën a baralee itam. Juróom benn région yooyu mooy Dakar.
Dakar.
Dakar moom jël na genn wàll ga, parce que Dakar moom soo jëlee 46 % des cas de tuberculose, maanaam 46 Téeméer Dakar la jóge.
Benn ci téeméer bu nekk. Kon ça veut dire que réew mi li fiy génn yëpp, Dakar presque genn wàll gi ci moom la.
Genn wàllu kaawu tuberculose yëpp Dakar la jóge. Thiès topp si. Diourbel topp si.
Diourbel.
Thiès topp si. Diourbel topp si. Kaolack topp si. Ziguinchor nekk fi. Ak Ndar Géej. Kon six régions yooyu ñoom ñoo ëpp tuberculose, ñoom ñoo jël 82 % bu tuberculose si Sénégal.
Donc Dakar la, Thiès, Diourbel, Kaolack, Ziguinchor, Ak Saint-Louis.
Diourbel, Kaolack, Ziguinchor ak Ndar. Ak Ndar, waaw.
Kaolack ak Diourbel rek ñoo ma si jaaxal de, parce que xam nga li tax ñu jaaxal ma. Da nga ni sànq tàngaay dafa nekk loo xamee ni si dafa aay ci jàngoro ji, te boo seetee Kaolack dafa tàng, Diourbel dafa tàng. Xëy na Dakar sax mën nañ ni dina am yenn saa yi humidité, ndaxte kii bi mu nekkal, littoral bi mu nekk ci côte bi. Bu dee Saint-Louis aussi la même chose, bu dee Ziguinchor, ñoom ñëpp dinañ am fraîcheur, mais man ñaari ak Thiès yëpp ñoom ñëpp dinañ am fraîcheur, mais ñaar ñee moo ma ci xaw a jaaxal, muy Kaolack ak Diourbel, parce que pour man ci région yi gën a ñàkk la ñu waroon bokk. Mais gis nga malheureusement li nga xam si
Dinañ ko expliquer. Si promiscuité bu fa am, dund ni ngay dundee.
Voilà, justement, waaw, ci loolu laa doon bëgg a ñëw sax, parce que comme zone yooyu moom moo gën a touché. Lan moo tax zone yooyu gën a bari le?
Waaw, zone boobu li ëpp
parce que nee nga juróom-benn région yi, 100 bu am jàngoro ji, 82 yi fa la ñuy yeewoo.
Fa la ñuy yeewoo.
Dakar rek déjà, 100 bu nekk ci réew mi yëpp, 46 biir Dakar la ñu nekk. Ça veut dire que am na kon explication beneen boo xamee ne si war nañ ko joxe. Lan moo waral loolu, docteur?
Waaw, li ëpp li ko gën a indi mooy que ni que tuberculose seetlu nañ ñi gën a ñàkk chance ñi koy am mooy ñi ñuy wax les pauvres urbains, maanaam ñi amul doole, ba pare dëkk ci ville yi.
Dëkk taax yi.
Xam nga, comme ni ma la wax, dëkk taax yooyu moom presque moo gën a mag Sénégal moom. Dëkk taax yooyu ñu
Banlieue bi maanaam moo ëpp, moo gën yaatu.
Yooyu ñu wax, muy Dakar, Ziguinchor ak yooyu, ñooy les plus grandes régions du Sénégal.
Moo ëpp population.
Fa la nit yi concentré woo. En plus de ça, fa la bidonville yi ëppee, maanaam dëkkuwaay yi nga xamante ni day xat.
Day xat.
Day lëndëm. Nit yu bëree dañuy bokk chambre dëkk, comme li nga wax, am na suñu ay yenn mbokk yi jóge ci yenn région yi ñëw pour daan ci seen doole Sénégal, Dakar. Da mooy exode rural bi, dañuy ñëw bokk nekk di liggéey, soit ñu liggéey comme jànq, soit ñu liggéey comme ay ouvrier wala ay tailleur ak yooyu, te dañuy dëkk foo xamante ni dafay tëju carrément. Donc endroit boo xamante ni dafa tëju, hermétique, air bi circulé wul, comme ni ma la wax, kenn rek.
Souvent sax dina tëju, parce que li tax muy tëju déjà, bu ñu xëyee ñoom ñëpp dañuy wuti ji.
Donc néeg bi dañ koy tëj presque toute la journée. Ñoom ñëpp peut-être guddi lañ fay dajawaat encore, te ñoom ñëpp dañooy toogandoo, ñooy fanaanandoo, et cetera. Loolu day nekk loo xam ne dafay compliqué la. Waaw, bidonville yi, c'est vrai, bëri na Dakar, parce que presque banlieue bi yëpp cité dortoir la. Maanaam nit ñi ñu bëri, bu ñu ngoon jotee, ñëpp dañuy dellu. Da ngay gis bus yeeg yëpp di dem, nit ñi tàncaloo dem di dem. Kon mu nekk forte concentration humaine bi moom déjà benn facteur
la. Loolu expliqué na ko. Beneen bi itam mooy soo néewee kàttan. Ku ne pauvre ni néew na kàttan si lu muy lekk.
Lekk, waaw.
Kon maanaam yomb na mu malnutri, mu am
Boo néewee doole rek, pour nga xiiboon day yomb.
Waaw, pour nga xiiboon.
Day yomb, waaw.
Te comme li ma la wax, doomu jàngoro bi moom mi ngi si jaww ji. Soo xiibonee rek, moom dafa opportuniste, maanaam moom dafay yàqamtu, day njëkkantoo. Su sa yaram dafa néew kàttan rek, moom dafay gaaw dugg la. Te su la duggee, su dee yow am nga ay soldaar yaram yu dëgër yu lay xeex, feebar bi du la dal. Ñun ñëpp mos nañ ko noyyi. Mais daluñu wala dalaguñu parce que macha Allah dañu am kàttan xëy na boo xamante ni yaram bi mi ngi xeex.
Mi ngi xeex ak moom.
Feebar bi. Mais su dee yow lekkoo bu baax, amoo ferñeent yi mat ci sa yaram.
Waaw, yi la mën a aar.
Facilement, waaw. Moom su si duggee, puisque ñun ñëpp dañ koy noyyi, su duggee sa yaram rek da lay gaaw a attaqué.
Maanaam bu say soldaar néewee doole, bu duggee rek mën leen a nasaxal.
Waaw, da leen nasaxal.
Mais bu fekkee ne am nañ doole.
Su dee am nga doole.
Waaw, boobu beneen explication la, moo di aussi néew doole gi. Bokk na ci forte concentration bi, maanaam mbooloo mu bari di tàncaloo fenn. Bokk na si néew doole, bokk na si.
Néew doole boobu ñi ngi koy lawal aussi si yenn feebar yu néewloo kàttan, comme diabète, comme diabétique yi, comme ñi am doomu jàngoro VIH, mooy ñi am doomu jàngoro sida. Nee nañ ku am doomu jàngoro sida, da ngay ñàkk chance boo xam ni une fois sur deux si sa àdduna di nga def tuberculose. C'est-à-dire soo jëlee ñaari nit yu am doomu jàngoro sida bi, kenn si ñoom ñaar dina def sida au cours de sa vie, maanaam.
Dina am tuberculose au cours de sa vie.
Dina am tuberculose au cours de sa vie. Waaw, kon loolu néew na kàttan. Ki am diabète itam, comme ni nga wax, dafay am baisse de l'immunité, yaramam du am doole. Day gaaw am doomu jàngoro bi. Xale mu ndaw bi Waaw, day mun na am facilement tuberculose.
doomu jàngoro mën na ko yàpp.
Comme ni ma la wax, doomu jàngoro mi ngi si jaww ji. Mooy bacille de Koch boobu ñuy wax, mi ngi fi. Génnu fi. Kon mun nga ko am facilement. Ñi ngi wax ñi nga xamante ni malheureusement tamit dañu am ay cancer wala ñuy am yenn traitement yi, corticothérapie yi nga xamante ni day néewloo kàttan yaram bi.
Yaram.
Yiy faj cancer yooyu itam mun na tax sa yaram néew kàttan ba feebar yi dugg la.
Dugg la.
Wax nañ diabétique yi. Diabétique yi jarul a xeeb, parce que gis nañ am na benn étude bu ñu defoon, matagul 5 at. Étude bi dafa wane woon, si biir étude bi dafa wane woon ni diabétique yi ñoo gën a sax def tuberculose que ñu am VIH bi. Loolu la ñu wanoon. Kon loolu moo lay wan ne diabète aussi facteur de risque la pour nga am tuberculose. Kon neew bul ne itam dama pauvre rek, man maay am doomu jàngoro bi. Kenn man am naa moyen, maa ngi dëkk Almadies, maa ngi dëkk Fann Résidence, du ma am doom. Déedéet. Yow am nga, soo amee baisse de l'immunité, maanaam say soldaar yaram su wàññeekoo, sa kàttan su wàññeekoo, doomu jàngoro Mun na la dugg.
mën na la dal.
Naka noonu ñu am drépano, parce que tamit dañu néew kàttan, ñooñu feebar bi aussi mun na leen dugg facilement. Comme ni ñuy wax tamit, ñi dëkk ci situation yu précaire yépp.
Waaw, ñu nekk dans la précarité,
waaw, ndeysaan, ñenn ñëw wàllu ci benn waaw, yooyu yëpp mun na leen dal facilement.
nooraan yi ñëpp, Parce que souvent dañuy gis ne bu nawet xasee jeex, surtout bu nawet bi nanguwul torop, da ngay gis ñu bëri dañuy daal di jóge ci dëkk yi ñu dëkk dem wuti ji grande ville yi. Maanaam foofu la ñuy daal di dem pour mën a jéem a daan seen doole ak yooyu. Mais aussi bu ñu fa eggee, dañuy fàtte ni am na yenn aléas yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen fay xaar. Dëkkuwaay ba et cetera, lekk, naan, yooyu yëpp, parce que souvent ñiy déplacé wuñ ci bëri du ñu xam sax kenn koo xam ne moo leen di dalal. Dañu ñëw à l'aventure, egsi, soog di organiser wu nag, seet ñi dëkk bokkal dëkk wala dara, ñu daal di bokk foo xamee si fa la ñuy dal.
Waaw, seen comme li ngay wax, ni ñuy dëkkee day xaw a metti.
Metti.
Mais am na solo itam ku ne soo xamee lii tax feebar bi di la dal, soo koy moytu rek, même soo leen nekkee lu bëri si biir néeg bi, mun ngeen def de sorte que ki am feebar saqat moom dina saqat. Sooy saqat, nga def de sorte que doo wàll ñeneen.
Doo wàll ñeneen ñi, maanaam jël sa mouchoir tout le temps daal di teg. Bu fekkee ne buntu la boo xam ne am na sécurité, am ay grille ak yooyu, ngeen mën a ubbi fenêtre yi, ngelaw li di
guddi gi, ngelaw gi di dugg. Et puis sooy saqat itam, nga bañ a xaar, nga gaaw dem hôpital, parce que feebar bi am na ay garab yu efficace yu ko mën a faj facilement. Maanaam da ngay dem faju ji, 15 fan rek, yow dootoo wàllati kenn.
Kenn.
Kon soo góorgóorloo
Maanaam boo tàmbalee jël say garab, boo amee 2 semaines. Waaw.
2 semaines.
Bu ñu ñëwee ci prise en charge bi, xam naa ni ak ni ñuy def danañ ko mën a kii. Mbokk yi, képp koo xam ne si bëgg nga bokk nag ci émission bi, mën nga ñëw woo ci 33 825 18 30, 33 825 18 30, nga mën a waxtaan ak docteur Tacko Aly Ba. Mbokk, yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur. Tey nag suñu invité mooy docteur Tacko Ali Ba. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Awa Thiaw, maa ngi lay nuyu. Mouhamed Thiam, Malicounda Mbour.
Mohamed Thiam, Malicounda Mbour.
Di nuyu sa invité boobu, soxna Tacko.
Waaw, docteur Tacko.
Waaw, di comme d'habitude rek gërëm Sud FM, l'Ordre national des médecins ak Val d'Afrique.
Jërëjëf.
Voilà, di nuyu tous les auditeurs, ñoom Ibou Ngone Mbengue ak Barka Sarr, El Hadj Touré, ñëpp daal, tous les auditeurs.
Jërëjëf.
Voilà, di nuyu sama frère Abdou Aziz Coulibaly. Waaw, namm naa ko lool. Ak soxna Rosalie, Marie Rosalie.
Waaw.
Waaw.
Marie Rosalie, waaw. Dana ko dégg incha Allah. Aha.
Ak di nuyu seen technicien boobu, xaw ma kan moo fi nekk
tey. Assane Thioune moo fi nekk, waa kay.
Voilà, dama doon wax docteur.
Waaw.
Bon, peut-être yeggagul sax si nit ko am, bon, nit ku ko am si biir kër. Ba mu dem si district sanitaire bi ba commencé faju. Yan précaution le district sanitaire bi war a jël à propos de sa famille ak son entourage?
D'accord.
Waaw, parce que man fii Malicounda am na lu ma déggoon ni am nañ fi. Ah. Waaw, kii ko am nañu ko fi am, mais après ba ma laajee ndax ñëw nañ fii, parce que normalement dañu war a ñëw, xale yu ndaw yi ñu leen di jox ay garab ak dañu war a ñëw def prophylaxie pour ñoo xam ni bon dañu tuuti ci waa kër gi et puis ñu déparasité waa kër gi ak yooyu, mais ba léegi kenn defu ko.
D'accord.
Waaw, te ñaari nit am nañ ko fi.
Waaw, danga koy laaj daal li ñu war a def daal bu fekkee ne ay nit am nañ ko ba ñu xam ko pare. Waaw, d'accord, incha Allah.
Docteur daal, man lu ma koy ñaan mooy nañu insister ci district sanitaire yi.
Waaw.
Suñ ko gisee. Nañu bon, nañu insister ci protocole bi parce que loolu mooy tax du law.
Waaw, d'accord.
Waaw, parce que bu ñu négligé yooyu rek. Bon, ñooñu fa nekk, bon, peut-être avant ñu dem hôpital jot nañoo wàll keneen wala xale yu ndaw yi wala les femmes enceintes ak yooyu.
D'accord, après docteur dinañu ko wax rek lan mooy kii bi, protocole bi, comme ça ñu xam ko.
Voilà, mu pousser gars yi daal, te mu pousser gars yi parce que Sénégal fii dañuy am programme yu baax a baax a baax, mais au fond respecter suivi programme yooyu moom mooy problème bi daal.
D'accord.
Voilà, di leen gërëm, di leen sant, jazakumullah xayran.
Jërëjëf sëñ Mohamed Thiam Malicounda. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur ci 98.5 ci Dakar. Mën ngeen jokkoo ak ñun. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, fooy woote?
Adja Awa Thiaw.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax, El Hadj Touré Yara.
Maa ngi lay fay bu baax, Touré Mori.
Maa ngi nuyu sa gan boobu bu baax. Xam naa ne moom bu fa xaaree reer du ko amee reer quoi, te xam naa séeréer nga koy jox. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Waa kay El Hadj.
Di ziare bu baax.
Naka waa Yaraax?
Ah.
Ma ne naka waa Yaraax nag?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, alhamdulilah.
Nuyul ma leen bu baax a baax.
Ñuy sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu nag Roseli bu baax, noonu mën nañ ko de.
Incha Allah, d'accord.
Di nuyu ndeysaan Ndeye Khady Diop, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax.
Wallaay, dégg naa.
Vraiment daf may téléphoné de temps en temps.
Dëgg la kay.
Loolu yëpp à cause de Sud FM la.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu bu baax Mamadou Lamine Thiam mi génn léegi. Malicounda Mbour. Di ziar bu baax tonton ak Cheikh Amadou Tidiane Ndour.
Jërëjëf.
Indiwaat ngeen lu am solo nag. Adja. Ndax tuberculose ku feebar boo xam ne dafa gaaw wàlle. Te man lu ma bëgg mooy docteur moom. Tata yi bu ñuy feesee wala da ngay toog, Adja Awa Thiaw. Billahi da ngay toog, nit téem la di tisooli di sëqat si kaw comme ça, yenn saa yi sax nit tisooli si kaw comme ça bu am lu siit si kaw. Te borom du takk masque, du yor musuwaar, du def dara. Boo waxee comme ça xulo bi neexul. Tata yi dañuy xat, yéen xam ngeen ko, tata yi dañuy xat te tàngoor bi. Deuxièmement, ñu nekk ci àll bi, ñi nga xam ni fajukaay yi daa xaw a sore tuuti. Te ñu am ko, est-ce que du indi encore ay taayal?
Parce que compte na fi, lim na fi lu mot juróom benn région moo ëpp tuberculose. Te tuberculose encore toujours xat-xat moo koy indi. Te encore boo nawee doole li nga xam ne li ngay boo melee na man, boo nawee doole li ngay lekk encore baaxul, encore day lay gaaw a yëpp. Ah bon, loolu tamit encore ça pose de problème. Dama bëgg comme ça, comme que ñoom ñoo gën a jógee gouvernement bi. Ñuy wax ak tata yi, ñu wàññi nit ñi, ñu wàññi nit ñi encore, nit ñi encore ñu sensibiliser, parce que kii bi corona bi bu léegi mu ngi fi, yenn feebar yi bu léegi ñu ngi fi. Donc ñu sensibiliser nit ñi. Gis nga man Adja, foo mu fekk maa ak masque. Bu ñu tasee sax ñeen ñaar comme ça, mu may la benn masque encore, ma desee yeneen ñett ci son poche.
Dëgg la.
Donc loolu nit ñi dañ ko war a fagaru toujours, ñuy sensibiliser nit ñi encore toujours, ñu xamal leen feebar yépp a ngi fii. Booy dem da nga protéger wu, boo demee sa kër nag loolu neex nga mel, waaye boo ñëwee nag comme ça ci public bi, nga xaw protéger wu, comme ñoom ñoo gën a jógee gouvernement bi encore, ñu toujours ñuy ñaax nit ñi. Ñi tamit encore gën ci presque nit ñi xamuñu dara de, bu léegi dañuy siwlu siwul dara, dañuy def ni comme ça benn feebar amul.
D'accord.
Asalaamaaleykum Awa Thiaw.
Jërëjëf El Hadj.
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, ñu fanaan jàmm.
Waa kay, ñu fanaan jàmm. Merci beaucoup Touré. Mbokk yéen a ngi déglu kon seen émission Allo Docteur. Tey jii suñu gan mooy docteur Takwali Ba, nekk spécialiste en santé publique, waaye itam nekk responsable suivi évaluation bu programme de lutte contre la tuberculose. Moom mooy suñu gan. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi ziar Awa Diaw.
Waaw, ku baax, maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, macha Allah. Na ngay tey?
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu émission bi, di rafetlu sa invité boobu.
Yow la kan ak fooy woote?
Waaw, man moom dama doon garder tur bi, maa ngi wootee daal Guédiawaye ah.
Guédiawaye.
Waaw, maa ngi wootee Guédiawaye.
D'accord.
Maa ngi rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf.
Di ñaanal mbokk moom Yàlla defal ko réussite ci liggéeyam.
Amin amin, allahumma amin.
Yow it Yàlla defal la ci yokkute bu baax.
Amin amin.
Ah, liñ ciy déglu ñun ñëpp tamit ñu am si njëriñ, macha Allah.
Jërëjëf.
Man nag dama bëggoon yóbbu sama ñaari laaj, su fekkee jàllu fekk ma tardé laaj yi. Muy si xale yi. 0 à comme ça ñi xale yi amagul at. Ba si ndax am na ay risque trop si am maladie bi, ndax xale yi comme ni ñuy doxee noonu daal, nga xam ni daanaka dañ leen di bàyyi ak yu mel noonu, ak xale yi nekk si mbedd mi. Ma doon laaj ndax danger bi am na si ñoom, si xale yi.
Xale yu ndaw yi, ndax danger am na ci ñoom, ndax li ñuy daje di fowe.
Li ñuy daje di fowee. Ak yu mel noonu quoi, ndax maanaam yomb na ci ñoom. Jàngoro bi dugg si ñoom. Beneen laaj bi tamit mooy, su fekkee maanaam virus bi dafa nekk ci mouchoir wala ci dara, ci benn objet, ñaata temps la fa mën a dund pour mën a contaminer nit ki quoi? Loolu tamit bëggoon naa ko xam.
D'accord.
Maa ngi jégalu bu baax nag, di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
D'accord. Jërëjëf. L'homme de Guédiawaye laa koy tuddee, parce que nee na dafa bëgg a téye daal tur bi. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur. Asalaamaaleykum. Kooku daanaka Assane mi ngi may def si, nee na ma dem na. Salaamaaleykum. Waaw.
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 Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, man damaa mer ndax da ngaa bàyyi suñu région bi dem Dakar.
Ah, ëpp naa am yow tamit. Dakar ci Sénégal la bokk di. Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu sa invité bi.
Waa kay, mi ngi lay fay.
Man Cheikh Diouf laa tudd, maa ngi wootee Malem Hodar.
Cheikh Diouf, Malem Hodar.
Waaw, infirmier bu retraité laa wax.
Sëñ Cheikh, nuyu naa la waay.
Waaw, léegi maanaam seen thème bi tey.
Waaw. Tey de ci jàngoroy tuberculose lañuy waxtaane.
Waaw, tuberculose, waaw, tuberculose. Ñun nuñ ko jàngee woon, dañu ne woon les 3A.
Les 3A.
3A, waaw, amaigrissement, asthénie, anorexie.
Waaw.
Waaw, loolu la ñu jàngale woon ak une toux de plus de 15 jours.
Une toux de plus de 15 jours.
15 jours avec amaigrissement, asthénie, anorexie.
D'accord.
Waaw, léegi nag suma contribution mooy, c'est-à-dire personnel de santé bi nekk ci paramédical.
Waaw.
Dañu manqué réflexe pour gaaw a référer un patient qui toux avec une toux de plus de 15 jours.
Ah, ñoom amuñu daal réflexe pour teel a référer.
Waaw, seetlu naa ne dañ koy escamoté daal. Te man daal, man moom malade bu ñëw ci man, ma laaj la nga ne bi may sëqat ak léegi ëpp na 2 bés yu ay, maa ngi yore sumay bulletin de référence, ma référé la ci centre de santé ba pour ñu
Ci centre de santé pour ñu xool la.
Pour ñu xool la, waaw, laboratoire.
D'accord.
Waaw.
Maa ngi rafet vraiment émission bi, yaakaar naa ne daal émission bi ngeen di def nii, bu ci ñëpp jàppee léegi tuberculose bi moom dana wàññi.
Dana fi jóge.
Bon, te mode de contamination bi aussi, il faut que nit ñi aussi wàññi affaire ataaya yi yooyu. Parce que salive bi ngay jëlee ci kaasu ataaya bi mën nga ci contaminer nit ñi.
Ñëpp bokk kaas.
Le Mycobacterium tuberculosis moom dafa gaaw a dem ci nit ñi.
D'accord.
Waaw, maa ngi félicité ma docteur, vraiment di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Seen tey di wax nag nga ñu ci Kaolack.
D'accord. Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey Sud FM 98.5 ci Dakar, ñu nekk ak yéen ci seen émission Allo Docteur. Assane, ñu jëlaat kenn dem service commercial, bàyyi docteur mu tontu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, naka la tur wi ak fooy wootee?
Monsieur Fall.
Monsieur Fall, d'accord.
Waaw, man ñu ngi rafetlu émission bi bu baax.
Ah, jërëjëf.
Am na sens lool. Bon, ci maladie bi ngeen di wax nag, moom la ci nekk maladie bu doy waar. Mais am na baax na trop vraiment ñu ci yee nit ñi. Di leen ci vraiment jox maximum d'information. Dafa bëri. Ndax man ci sama expérience dans l'enseignement dafa ma frappé. Maladie boobu. Ndax dama dans mes débuts dans l'enseignement, dama koy jàngale, dafa bokkoon ci programme bi. Di ko jàngale, di joxe les signes. Ba yàgg am élève bu yëg ci loxoom ni ma: "Monsieur, moi, mon frère, il a cette maladie donc, parce que si ñi ngay wax yëpp ñu ngi ci moom."
Ñu ngi ci moom.
Après ma tiit nag. Ma tiitee, un jour je me suis rendu chez l'élève. Gis ne vraiment le parent là wax na li ma gis ni daal maladie bi la. Conseillé ko dem, mais malheureusement mu ngi fekk. Après ça, on a fini par rendre là. Après man nag cas yooyu day bëri, da ngay gis des fois mu nekk.
Allo, monsieur Fall?
La woon, oui.
Doo yëkkati kàddu gi tuuti?
Waaw, mu ne village la woon.
Ah.
Ma ne village la woon, ci village yi day. Yooyu da ci bëri.
Dafa ciy bëri, waaw.
Léegi kooku mu feebaree toog ci kër gi, bon, contamination bi mu gaawee. Donc day doy waar.
Day doy waar.
Léegi beneen bi également ma doon laaj docteur.
Docteur, waaw.
Nekk fii dañuy Sénégal dañuy wax deux formes moo am, forme osseuse ak forme pulmonaire. Mais leneen nag origine animale bi moo gën a bëri te gën a gaaw, te boobu gis nañ ne vraiment le secteur primaire temps yëpp ñuy grève. Donc la viande n'est pas contrôlée. Donc ñu laaj.
Waa kay, jërëjëf monsieur Fall. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey allo.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Adja Awa Thiaw.
Waaw.
Borom Kaolack.
Waaw.
94.6.
94.6.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Jërëjëf, maa leen koy delloo, yal na Yàlla boole ñu jàmm ji.
Ah, jërëjëf, su buur nekk Louga, Daouda Sow.
Ah, Daouda Sow.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, Sow.
Di ñaanal jàmm seen gan boobu, docteur.
Waa kay, jërëjëf, dina ko dégg.
Waaw, Yàlla defal leen jàmm.
Waa kay, jërëjëf.
Yàlla defal sutura ak tawfiix.
Amin, amin.
Ak Maodo Faye, Oustaz Maodo Faye, ñoom ñëpp ñu déglu rajo bi heure bi.
Jërëjëf.
Ah, man di Adja Awa Thiaw.
Waaw.
Waaw, ñi déglu 93.2 yëpp ak ñi déglu 98.5 yëpp, maa ngi leen ñaanal jàmm, ak ñi nekk Ndar ak Louga yëpp daal.
Amin, amin, jërëjëf.
Ba ci 94.6.
Allahuma amin.
Waaw, yal na la Yàlla gën a jàppal, Yàlla sàmm la bu baax.
Amin, yal nañu ko Yàlla boole, Sow.
Ak beneen séeréer bi nga remplacé foofu.
Beneen séeréer bu ma remplacé fii, Marie Rosalie.
Waaw, Marie Rosalie Ndiaye moom xam naa moom heure bi moom mënu lekk mburu, xam naa. Waaw, xam nga ñoom ay yéen ay séeréer ngeen moom.
Ah waaw, mais du heure bu nekk la ñuy lekk mburu de.
Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin, amin.
Ah, docteur dafa mel dafay waxtaan ci mbiru diabète bi.
Déedéet, du diabète tey. Tey ñu ngi ci tuberculose.
Sida.
Tuberculose.
Ah, tuberculose.
Waaw, tey ci la ñu nekk.
Non, tuberculose moom. Moom xam nga tuberculose daanaka li ëpp ci xale yi lay gën di sonal. Moom bariwul su muy sonal nag moom xale daal. Moom lay gën di sonal. Man ne dama ko doon laaj.
Waaw.
Tuberculose moom, feebar bi moom fan la jóge daal?
Fan la jóge?
Waaw, fan la jóge daal?
Waaw, d'accord.
Ndax man dama fàttaliku rek ma dégg ñuy naan tuberculose ba tey docteur yi dañ ko amul maîtrise pour mën koo faj ba mu jóge ci àdduna bi wala daal.
Ah, ñi ngi faj de.
Non, ñoom ñu ngi faj kay, waaye
ñi ngi faj te mi ngi wér.
Xam nga am na jamono am na lu feebar bu fi nekkoon, ay ngasak, ay kii, ay njàmbataan ak yooyu yëpp. Xam nga loolu daana boo xoolee bareetul.
Bareetul ndax waaw, programme élargi de vaccination bee fi jaar.
Waaw, et puis léegi moom tuberculose moom dafi nangul jóge ba tey.
Dafa nanguwul jóge fii.
Waaw, man loolu rek lay laajte daal.
Waa kay, jërëjëf Sow.
Amuñu yenn comprimé yoo xam ne moom am ñu ngi war di piqûre xale yeeg yooyu daal pour mu mën a.
Pour ñu mën leen ci aar.
Daal ba nga xam ne moom ni mu bari daal dootul bare noonu.
Incha Allah, d'accord, docteur dina la tontu.
Waaw, Daouda Sow, Ngirène Peul, commune rurale de Léona, région de Louga.
D'accord, jërëjëf Daouda.
Waaw, nga nuyal ma ñëpp rek, jërëjëf.
Danañ ko dégg incha Allah.
Jaaraama.
Assane, ñu bàyyi la nga dem service commercial, après docteur tàmbalee tontu, ñu soog a continuer suñu waxtaan parce que desal nañu.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.
Jërëjëf Assane Thioune mi féete ci wàllu xarale gi. Docteur, dañuy ñëw tontu suñuy laaj ba pare soog a demaat ci deuxième partie wu li nga xam ne moom moo nekk suñu émission. Tey jii suñu auditeur bi ñu njëkk a woo moo di Mohamed Thiam ci Malicounda, département bu Mbour. Moom nag li mu wax moo di bu fekkee ne jàngoro bi feeñ na fenn, maanaam ci benn kër wala dara, lan mooy disposition yi nga xamee ni si moom dañuy district sanitaire, mais dama naan rek autorité sanitaire yi war nañ ko jël ngir malade bi ak li nga xam ne si moom moo ko wër, maanaam kër gi muy yeewoo, ña fa nekk, et cetera, ndax am na lu ci war ñi nga xam ne ñoo nekk autorité sanitaire yi ci malade boobu.
Jërëjëf Adja Awa. Kon maa ngi remercier ñëpp ñi fi intervenir ci rajo bi.
Te woote, waaw.
Poser ay questions, parce que seen questions yi ñoom ñëpp am na solo. Te day tax ñu gën a compléter, matal waxtaan bi.
Waaw.
Donc ñi ngi gërëm mbokk Malicounda, Mbour. Li ñu war a def, nit ki su amee feebar bi, su ñëwee ci structure ba ñu def analyse xartandiku yi, analyse xartandiku ba gis ni doomu jàngoro bi la am, ci bés ba saase saasi dañ koy jox per yi nga xamante ni moo koy faj. Du ci fay dara te dañ ko koy jox. En plus de ça, ki nekk ci district sanitaire bi moom, li muy def mooy dina waxtaan ak moom, laaj ka ñaata nit la dëkkal, ñaata nit ci 3 weer yi passé, ñaata nit la ci fanaanal, nekk ak moom lu ëpp 24 heures, parce que ñooñu ñëpp liy ëpp solo mooy surtout su amee xale nag, ay tout tànk yu amagul moins de 15 ans, parce que xale yooyu, comme li ma leen la waxee sànq rek, ñi néew kàttan la feebar yi gën a yab. Bon, xale yooyu da leen di sawar a yab. Ñooñ dañ koy laaj ndax am na ay xale yu amagul 15 at yu dëkk ak moom. Su dee am na ay xale yu am at yooyu, dañ ko naan na leen indi ñu saytu xale yooyu. D'abord duñu war nañ leen jox ay garab pour aar leen. Benn ci garab yi faj doomu jàngoro tuberculose bi lañ leen di jox. Mais balaa loolu, il faut ñu saytu seen yaram xale yooyu, xool ndax amuñu d'abord doomu jàngoro, maanaam ndax amuñu signes yi, ndax saxatuñ, ndax seen yaram tàngul, ndax jeexuñu ak yooyu. Su dee dañuy saqat, seen yaram tàng, dañuy jéem a dépister tuberculose ci ñoom. Su dee saxatuñu nag, ñu jël benn ci per yi ci xale yooyu nag. Avant dañ ko doon def pour les moins de 5 ans, maanaam ñu amagul woon 5 at yi, ñu jox leen garab, benn ci garab tuberculose yi ba mu am 6 weer pour ñu dëkkal bañ leen wàll. Du doon yaay bi kese, du doom ji ak yaay ji kese, mais su dëkkee ak nijaayam sax wala cousine am wala beneen xale wala papaam mu am doomu jàngoro bi, xale bi dëkk ci famille boobu dañ koy jox doomu jàngoro bi. Lu am dañ koy jox per boobu.
Per boobu mu naan ko moom tam.
Mu naan ko pendant 6 mois pour bañ ko am. Léegi nag yaatal nañ ko ba xale yi nga xam ni ba moins de 15 ans, maanaam xale bu am 0 at ba 14 ans.
Ba 15 at
14 ans révolu, dañ koy jox per yooyu.
Waaw.
Comme ça du gaaw a am doomu
Xale bu ndaw bi ba kere muy am 14 at, xale boobu tam dañ koy joxaale doomu jàngoro, dañ koy joxaale doomu garab bi.
Waaw, léegi ñi nga xamante ni nag mooy mag yi mu dëkkal, ñi mu mus a fanaanal ci 3 weer yooyu ba au moins benn fan. Ñooñu itam il faut ñu ñëw ci structure yi ñu saytu leen. Léegi mun na xëy na mu jafe ñëpp di ñëw, mais saa yu soo demee ci structure de santé, yow chargé de traitement de la tuberculose yooyu nga xam ne seen liggéey rafet na lool. Ñooñu dañ lay booleeg benn relais. Relais mooy maanaam ñiy dem ci askan bi, di jàppale askan pour ñuy faju.
Mooy ndaw yi ñuy tànn ci biir askan bi.
Waaw. Kii di wax ni duñu def liggéey bi, xëy na Lépp relais yi moom dañ leen wax ñuy def lépp ci sutura. Xëy na nit ñëw na fa te ñoom xooluñu wala seetluñu ko.
Xooluñu ko,
Ci sutura lay def ba ñëw xool ñi nga dëkkal, dëkkuwaay bi, na am na ku xamante ni niru na ko am doomu jàngoro bi. Su ko amee rek, da koy référé nu mu gën a gaawee ci chargé de traitement de la tuberculose yooyu nga xam dañuy law Sénégal yëpp. Kooku mooy def dépistage.
Mais duñu dugg ci kër gi di def di désinfecté wala dara?
Duñu désinfecté parce que gis nañ désinfection boobu amul njëriñ. Taxul doomu jàngoro bi Waaw.
jóge fa.
Et puis mun nañ ne su fa jógee de façon ponctuelle la rek, ki waroon wàlle moom wàlle na balaa muy faje.
Balaa muy faj.
Waaw, loolu moo tax sax ñu naan bu leen daw nit yi, parce que ngeen di daw tey parce que am na tuberculose, kooku mi ngi woon ak yow 15 fan yooyu, peut-être sax ay weeri weer ak yow. Tey bon su la waroon wàll, wàll na la. Kon li am solo mooy comme li ma leen wax, am na jarul tamit ñuy ñëw di xalaat ni dañ leen di vacciner waat wala def ay IDR ak yooyu, parce que ki nekk ki am doomu jàngoro bi, bés bu ñu la defee day test pour xool ndax du doomu jàngoro bi yow jege na la wala dugg na sa yaram, dañ koy gis, dañuy gis ni yow nekkoon nga en contact ak microbe bi, comme amul njëriñ. Vaccin bi itam jarul di def defa, parce que vaccin bi am actuellement mooy BCG bi. Bi ñuy defal xale yi suñu amee, suñ juddoo rek.
Juddoo, waaw.
Léegi bañ nañ ko sax ba duñu xaar yaay ji génn maternité. Dañuy def tout de sorte que si balaa ñu koy génne ñu defal xale bi BCG bi.
BCG bi.
BCG boobu nag day xaar, day aar xale yi bu baax, du leen aar si doomu jàng forme tuberculose yëpp, maanaam tuberculose bu simple bu ñu tàmm gis. Moom mun na dale, mais xale yu ndaw yooyu ñu ko defal, puisque moins de 5 ans lañ am, ñoom suñu amee tuberculose rek bu graaw bi la ñuy am. Kon nag BCG boobu day aar pour aar xale yi la surtout. Mais c'est pas parce que def nga BCG si xale que yow soo magee doo am doomu jàngoro tuberculose.
doomu Jàngoro.
Kon amaguñu vaccin. Xëy na yi mu doon wax, am na ku wax sax ni que am na ay doomu jàngoro yu bëri yu disparaître. Ñooñu seen vaccin dafa efficace à 100 %.
100.
BCG bi nag ngir xale bi bañ am doomu jàngoro bi nu mu néewee kàttan noonu, ba mun ko faat rapidement.
Kàttan noonu,
Moo tax ñu koy defal.
D'accord.
Kon am na protocole boobu.
Jërëjëf Mohamed Thiam bu nekk Malicounda Mbour. Defe naa ni kon docteur indi na tontu. El Hadj Touré Yaraax moom nee na daal nii nit ñi di entassé wu ci bus Tata yi moo ko tiital, te nee na yenn saa yi da ngay gis ku nekk ci biir, maanaam di sëqat, doo wut sax dara loo aare sa gémmiñ wala dara, da ngay sëqat de ba say tëflit di laal ñi nga xam ne ñoo nekk nit ñi. Nee na loolu la bëggoon xam lan moo ci nekk seen gis-gis. Ak it nee na yenn saay boo duggee ci dëkku kaw gi, nee na da ngay gis ñoo xam ne poste de santé bi da leen di sore ba nga xam ne dañuy taye la dem, xëy na dañuy nekk ak seen jàngoro waaye duñuy sax jóg dem faju ji. Moom loolu la laaj daan sànq.
Waaw, ñi ngi gërëm sunu mbokk moom El Hadj si Yaraax. Li mu wax dëgg la si tata yi, comme li ñuy wax nu muy xatee feesee. Kon c'est important aussi suñu demee ba am, comme li ñu wax rek, tuberculose moom maladie pauvreté la. Yaakaar naa suñu amoon kàttan ba nga xam ne dinañ yokk kaar yi, ba nga xam ne xëy na sax du am ay place ñuy taxaw di tiim nit yi, won dina tax doomu jàngoro yu bëri itam dina fi wàññeeku. Kon c'est important si biir tata yi su feesee au moins ñuy ubbi fenêtre yi, Waaw, aéré.
Wàññeeku. ñu aéré yëpp.
En plus, comme li ma wax itam, comportement nit yi mooy indi feebar bi.
Waaw, mais aussi docteur, Foofu tam xam nga nag, moyen de locomotion boo gis, mais am na nombre nit yoo xam ne fa la war a yem, waru ko weesu.
ngay saqat ci kaw nit.
Xam nga loolu aussi nit ñi moom daf day doy waar, mais da ngay dégg ñu la nombre de places assis nangam la, nombre de places debout nangam la. Ça veut dire que bu fekkoon ne respecté nañ loolu, xëy na tàncaloo bi nga xam ne moom la ñuy wax sax ci biir bus yi du ci am. Parce que am na nombre boo xam ne moom la ñuy joxe, mais nombre boobu bu arrêt bu feesee na bus bi arrêté, continuer dem yoonam.
Waaw, loolu itam am na solo trop. Mais di wax itam ni que ñun dañuy faj rek, mais communauté, maanaam askan bi, ñoom ñooy xeex feebar.
Feebar, waaw.
Waaw, combattre les maladies, c'est askan bi moo koy def.
Waaw, jàngoro Li ñu wax rek moo kër docteur mooy faj, mais askan wi ñoo koy xeex.
ñun faj rek. Waaw, ñun faj la ñuy def. Mooy faj. Askan mooy xeex. Comme li ñuy wax ni mu waxoon ni ñu amee woon précaution di jël di moytu. Parce que comme li ñuy wax, comme ni mu ko waxee, corona baa ngi fi ba tey, tuberculose baa ngi fi, grippe baa ngi fi. Xoolal fan yi nit yi grippe yëpp, est-ce que kenn dem na dépister? Kenn xamul ndax corona la du corona, kenn xamul.
Kenn xamul ndax Grippe la.
Mais nit yi moytuwuñ. Kon comme li ma la wax, mun nga jël mouchoir, mun nga bañ saqat ci kaw nit. Loolu yëpp defe naa ci comportement la.
Yu responsable.
Mais yoo xamante ni waaw, ku ne war nga ko mun a am ngir aar sa mbokk bi nga janoon.
Waaw, léegi éloignement poste de santé yi muy wax nag, xam naa loolu mooy li nga xam ne yenn saa yi mooy waral ay portés disparus wala ñoo xamee ne si dañuy tayal a dem ci faju.
Waaw, ñi ngi dem jéem a def ay jéego yi nga xamante ni Ba poste de santé, chaque poste de santé au moins mun nga fa jëlee sa garab.
Sa garab.
Waaw, kon dans plusieurs structures am nañ ay postes de santé yoo xam ni jege na population, mais am na ay zones yi nga xam ni, comme ni ñu leen wax ba tey, ay zone Tamba beeg yooyu. Am na ñoo xam ne xëy na dinañ def ay kilomètres dem Si poste de santé bi.
soo ko dem ci poste de santé.
Léegi loolu nag, relais communautaire yi, parce que chaque gox dina am ay relais, dina am ay case de santé, ñoo mën a def ba ñu orienter population ba ñu dem faju Mais chaque année itam il faut suñu bëggee suñu médecine développée, ñuy ubbi structure yi muy gën a di jege population.
ci poste de santé bi.
Kon ñu ngi si loolu, mais comme li nga wax, des na aussi ay jéego.
Waaw, des na ay jéego ñu war a dem. Am na sànq benn waay bu woote Géejawaay la woote, moom laa doon wax naan l'homme de Géejawaay. Moom ñaari question la laaj. Benn bi moo di nee na xale yu ndaw yi, ndax am na ay danger ñuy génn di fo ak seen morom yi ak yooyu, ndax loolu mën na leen wàll, ndax maladie bi constitue na vraiment danger ci ñoom? Deuxième bi, nee na virus bi bu nekkee ci benn objet, benn mouchoir wala dara fenn, nee na lan mooy nekk durée de vie bi, maanaam ndax dina ci yàgg, ndax mën na am bu ci yendoo dee, doomu jàngoro bi dee wala dara daal. Moom durée de vie bi la soxla xam ci benn objet boo xamee ne si doomu jàngoro bi laal na ko, ak xale yi ndax jàngoro ji yàpp na leen, surtout ñoom nga xamee ni foo leen fekk, xam nga xale moom dafa mën dajaloo, mën a fo. Naa loolu moo ko ci xaw a jaaxal.
Dëgg la, ñu ngi remercier mbokku Géejawaay boobu, di wax ni que xale yi, xale boo gis rek, mag moo ko wàll doomu jàngoro tuberculose. Comme li ñuy wax ci mbedd bi, dañuy génn di fo, dañuy nekk ci endroit yi aéré. Kon risque ba day wàññeeku bu baax a baax ak ci mbedd bi suñuy fo.
Day wàññeeku, waaw.
Par contre biir kër googu, nee nañ saa yow ñun dañuy wax ni que tuberculose xale événement sentinelle la, c'est-à-dire yow da nga war a taxaw tiit daal ne ah, kon de am na benn mag Wàll xale bi.
mag bu ko fa am.
Waaw, kon il faut nga rechercher cas source boobu, mooy maanaam mag bi wàll xale bi. Waaw, kon mag yi ñooy wàll facilement xale bi.
Donc xale bi moom du nekk jamais Xale bi nekkul jamais source bi.
Non, li si ëpp.
Li ci ëpp.
Li si ëpp, mag bi mooy doon source bi.
Waaw, nekkul source bi. Source bi, waaw.
Mag mooy doon source bi. Kon c'est important, mooy li ñuy wax rek, mag bu am doomu jàngoro tuberculose, ñu saytu xale yu amagul yépp 15 fan.
yëpp Juróom.
Jéem leen yóbbu si structure, ñu xool na am nañ feebar bi am déet. Suñ ko amul itam, ñu jox leen garab yi si war. Léegi doomu jàngoro bi, ñaata waxtu la mën a toog te du kii, ça dépend. Su dee da nga nekk fu naaj bi nekk, rapidement rapidement mun na dee.
Mën na ko lor.
Dee rapidement, même dans les minutes qui suivent, doomu jàngoro bi day dee, supporté wul naaj bi. Par contre soo nekkee si endroit fermé, bu tëju, waaw, bu tëju Carrément, ngelaw duggul.
mu ngelaw duggul. Naaj duggul.
Waaw, nga taal, mun nga sax taal sa clim, moo tax ñu koy waxaale tamit si bërëbu liggéeykaay. Taal sa clim fermé nii, doomu jàngoro bi soo ko saqatee dafa oyof, moom si air bi lay nekk. Da ngay saqat mu nekk si air bi, yow tant que yaa ngi romb di dem di dikk, da ngay noyyi doomu jàngoro. Mun na fa toog 24 heures à 48 heures du génn. Kon c'est important ñu xam ne ngelaw gi mën na fa am, waaw, 1 ba 2 fan te du génn, mi ngi ci air bi, dafa oyof.
Maanaam mën na fa am 2 fan te du génn.
Soo tichoolee, mi ngi ci air ba taxaw.
Mi ngi ci air bi. Te kon bureau boobu déjà képp koo xamee ni si ubbi na, resté fa ci benn durée bu yàgg rek, yàlla mën na am doomu jàngoro bi.
Saa yoo rombee. mun Kon ba 24 48 heures daal, su dee amul ay aération, su dee naaj duggul, moom doomu jàngoro bi mun na yaataa yombe def lu ko neex.
Def lu ko neex, waaye bu mu yaataa yimbe nag. Docteur Cheikh Diouf Malem Hodar nee na moom ICP la sax bu retraité, nee na moom les 3 ans ngeen leen doon jàngal ci li nga xam ne si moom moo nekk jàngoro ji. Beneen bi moom boobu contribution la, xam naa ne beneen bi mu ne paramédicaux yi dafa seet ne manqué nañu réflexe, yenn saay ñu gis kuy sëqat sëqat si tar ba pare perdurer, ñu daal lay référé. Nee na loolu nag, yéen lan ngeen ci wax ñi nga xam ne ñoo nekk paramédicaux yi? Beneen bi ci des, nee na war nañ changer suñu habitude, parce que sànq joxe na exemple tasse de thé, maanaam ataaya. Li ñu xam mooy joxe bokk ko ñun ñëpp daal di toog, da ngay xel di daal di jox ñi ñu naan, amul raxas, amul dara, jël kaas yi tegaat ko, xelliwaat, jottaliwaat ñeneen ñi. Te nee na bu fekkee ne am na ku ci am doomu jàngoro, mën na am facilement noo xamee ne dana ko lawalee doomu jàngoro ji. Moom laa bëggoon xam loo koy tontu.
Merci Adja Awa. Kon Cheikh Diouf, ñu ngi koy remercier, kooku sunu collègue la, comme ni ñu wax agent de santé la. Te contribution am na solo. Wax na dëgg, agent de santé parfois nit ki mun na dem benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon, duñu xalaat doomu tuberculose, doomu jàngoro tuberculose. Kon c'est important, comme nuñ ko waxee, ku am saqat, ku am 15 fan, bul xalaat lenn, njëkkal def dépistage tuberculose balaa ngay dem wuti leneen. Amul dama tooy, amul dama am asthme. Kon prestataire de soins yi war nañ xalaat loolu, parce que diagnostic bi doo fay dara. Su demee analyse xartandiku boobu du fay dara, kon yomb na.
Loolu moom d'accord nañ si, mais ñu ngi si def ay jéego.
Parce que am na ay jamono fu mel ni Kaolack, dañ la daan wax ne bu sa yaram tàngee rek njëkk la xalaat sibbiru ba pare. Boo demee bu ñu la defalee TDR nag, bu nekkul sibbiru nga soog a dem seeti ji leneen. Mais bu njëkk ba daf fekkoon ne sibbiru dafa taroon torop torop torop, te ba léegi sax Kaolack commune bi mi ngi bokk ci zone rouge bi. Mais loolu la ñu daan wax souvent. Kon tam fi mu ne képp kuy sëqat mu tar rek, weesu 15 fan.
Waaw, mu tar. Prestataire bi war na ko Ñu ngi def formation continue nag Sénégal, programme national de lutte contre la tuberculose.
Prestataire bi war na ko mën a référé.
Ki yor formation et recherche, docteur Madou Kane, kooku chaque jour day dem ci askan wi, dem ci prestataires yi, di def touru Sénégal pour di leen former pour ñuy xalaat tuberculose. Dañuy def ay supervision aussi tous les 6 mois, dem ci gox goxaat yi bu fu gën a reculer, di xool seen registre ndax saqat yu ñu am yëpp bind nañ durée bi, ak ndax suñu bindee durée bi su ëppee 15 fan, ndax gis nañ observation crachat barre, est-ce que dem na defi ana.
Référé nañ leen.
Kon loolu ñu ngi koy def.
Léegi keneen mooy monsieur Fall, moom nee na jàngalekat la, nee na maladie bu doy waar la. Donc moom li mu bëggoon mooy ñu insister nee na ci sensibilisation bi, parce que nee na bu njëkk ba bokkoon na ci programme yi nga xam ne dañ ko daan jàngal xale yi, te moom nee na au fur et à mesure mu doon ko jàngale di wax li nga xamee ne si moom la ñuy wax ci jàngoro ji, ci la ko benn xale ni woon papaam dafa am. Mu ne donc mon père a la maladie. Nee na bi ñu demee seeti ji ko, effectivement tam loolu la ñu daan xalaatoon. Moo tax mu ne daal tey jii li mu bëggoon moo di ñu insister sur la sensibilisation. Nee na am na aussi ñaari forme yu ci am, nee na forme osseuse bi ak forme pulmonaire bi. Nee na nag nee nañ mën nekk na jàngoro joo xam ne mën na jóge sax ci mala dem ci doomu aadama. Mais li ko jaaxal mooy nee na depuis pas mal de temps secteur primaire bi dañu nekk grève, jamono ji kenn consulté wul wala boo kenn xoolul ndawal bi nga xam ne si ñi ngi koy jaay ci marché yi ak yooyu. Nee na ndax loolu nekkul danger pour population bi.
Merci Adja Awa. Donc ñi ngi remercier monsieur Fall ci question bu am solo boobu. Balaa loolu peut-être ma wax tuuti ci ataaya bi. Joxe kaas yi, fàtte woon naa ko sànq pour tontu si. Di wax ni tuberculose doomu jàngoro lu buy nekk ci air bi. Kon nooyi comme ni ma la wax, kuy wax, kuy saqat wala kuy tichooli nga nekk ak moom te mu am doomu jàngoro, moo la koy wàll.
Moo la koy wàll.
Kon bokk kaas du ko joxe.
Du ko joxe.
Bokk lal bi ngeen tëdd du ko joxe su dee aéré ngeen assez. Bokk kaas du ko joxe parce que doomu jàngoro bi nekkul ci toflit yi. Ci xartandiku yi la nekk. C'est-à-dire yi lor yi, lor vrai nga saqat génne xartandiku, foofu mooy am doomu jàngoro.
Doomu jàngoro.
Mais toflit en tant que tel amul doomu jàngoro tuberculose.
jàngoro Très bien.
Kon loolu du ko joxe. Loolu dina tax sax ñu wàññi boddi bi bu bëre.
Bu bëri.
Comme ni ma wax, nañuy aéré rek, di ensoleiller, di ventiler, am na solo. Kon par rapport à monsieur Fall bi wax, kon moom dañ koy remercier bu baax a baax parce que def na rôle lu relais. Gis nañ ni enseignants yi ak élèves yi sax dañuy def relais parce que dañ koy jàng école. Si ñu maladie yi suñu demee gis kenn koy saqat seen kër, ñu nekk ah suñu maître tey lii ak lii la ñu wax, papa wala yaay, est-ce que doo dem xool yi sama raq bi, est-ce que doo dem yóbbu ko ñu xool.
Xool.
Kon am na solo ñu jaarale ci enseignement yi. Moo tax ñun tamit dañuy am ay collaboration ak ministère de l'enseignement wala de l'éducation. Bind nañ sax ay dessins animés sur la tuberculose, bind nañ, am nañ ay référentiel sur tuberculose de l'enseignement. Kon c'est important comme ça xale yooyu nekk relais, enseignants yi nekk relais, parce que enseignants yi tamit, il fut un temps on avait vu qu'ils développaient beaucoup la tuberculose. Donc eux, ils pensaient que dañu foogoon ni craie bi ñuy liggéey, mais craie bi ay allergie ak yooyu lay indi. Tuberculose xëy na développé nañ ko parce que dañ daan nekk ci salle de classe yoo xam ne ay rewul ak yooyu. Tax na léegi ba su ñuy construire salle yi léegi, ils font tout ba aérer salle yi, am mu am ay fenêtres yu yaatoo yaatu, parce que loolu moo koy kii.
pour
Léegi nee na tuberculose deux formes. Tuberculose, comme li ma la wax, am na forme yu bëre. Du ñaar rek. Osseuse bi benn la ci. Pulmonaire bi benn la Neuroméninge am na, mooy maanaam biy jàpp méninge yi ak cerveau bi.
ci.
Am na yeneen mode tuberculose de la peau sax am na. Fépp tuberculose ci biir bi, lépp fépp organe corps bi yëpp mën na développer tuberculose.
Mën na développer.
Léegi tuberculose nag, lu ñuy retenir mooy ñaari forme yu gën a garaaw moo ci am. Mooy miliaire tuberculose boo xam ne day tas sa yaram bi yëpp, yaram bi yëpp lay nekk, ak beneen bi ñuy wax tuberculose neuroméningée, parce que kooku li ci ëpp malade day coma ak yooyu. Suñ koy jox garab bi nag, macha Allah, muy wér, mais coma lay dikkee li ëpp ci structure sanitaire yi. Ñaar yooyu ñooy yu garaaw yi. Sinon am nañ ñaari forme, xaw ma ndax dañuy dugg dikk ci traitement ba mu déet. Parce que ci forme yooyu.
Dinañ si ñëw après, dinañ si ñëw ci traitement bi ak li nga xamee ni si noonu ngeen di def.
Léegi origine animale bi peut-être. Tuberculose bovine bi mu doon wax boobu bëriwul Sénégal.
Maanaam ñun de, bu ñu nekkee programme ba léegi, gisaguñ ci benn forme. Li koy joxe nag bokkul ak doomu jàngoro tuberculose bii ñuy gis muy jàpp poumon bi. Boobaa beneen mode doomu jàngoro tuberculose, Mycobacterium bovis, moo koy joxe.
Joxe.
Te boobu ci meew bi lay gën a nekk. Léegi lu ñu ko mën a moytoo mooy di pasteuriser meew. Moo tax léegi lu bari dañ naan nga jënd lait pasteurisé.
Pasteurisé.
Pasteurisé mooy baxal rek. Maanaam soo ko baxalee ba mu bax rek, meew boo ratt sa nag wala dara ci àll bi, gox goxaat, baxal ko nga naan, loolu doomu jàngoro
Waaw, parce que dama gis bi ñu nekkee xale, sa maam daf daan indi meew, mais bu egsee dañu jël tax bi, jël benn morceau bu oyof, filtré ko ba pare, ñu jël ko teg ko si Ci déedéet, daf ko daan jël teg ko si marmite, waaw, daf koy baxal ba pare.
Ci naaj ba. Koy baxal. Waaw, su ko baxalee rek Pasteurisé na ko.
Après daal koy jël daal koy teg.
Loolu mooy principe pasteurisation.
Parce que comme ñun ñëpp dañ doon bëgg cere ak meew, noonu la ko daan defee.
Noonu la. Loolu soo ko defee rek doo am tuberculose bovine. Ñuy wax ni buñ si tiit, parce que boobu même ñun bu ñu dalee nekk médecin ba tey, man mi en tout cas gisaguma forme boobu si biir Sénégal.
Ci biir Sénégal, d'accord. Dado Sow bu Louga, moom dégg nga ko, nee na lan moo ko fiy indi. Moom foofu la insister, nee na daal lan moo ko fiy indi, parce que jaaxal na ko torop. Nee na dafa nekk lu bari te lan moo ko fiy indi. Moom loolu daal ci la insister daal. Nee na nañ ko wax lan moo ko fiy indi. Yeneen jàngoro yu bari amoon nañ fi, tey jii nee na loolu yëpp disparaître nañ, wàññeeku nañ. Nee na lan moo tax bii moom tëfiti ci ba léegi?
Waaw, ah, xaw na dëgër bopp de. Ñu ngi siy def ay jéego, mais dëgër na tuuti bopp. Mais Daouda, comme niñ la ko waxee woon rek, doomu jàngoro la boo xam ne mi ngi fi, mi ngi Sénégal, boo xam ni saqat nga bañ a protéger wu, keneen ki noyyi doomu jàngoro bi, loolu moo koy joxe. Ngeen nekk si fu lëndëm, foo xam ni dafa xat, kooku mun na la gaaw wàll doomu jàngoro bi. Lu tax doomu jàngoro bi jugee gu fi, amaguñu vaccin boo xam ne dafa efficace buy xeex doomu jàngoro forme commune bi. Kon bi ñu am, xale yi lay gën a aar, suñ juddoo rek ñu jox leen ko. Mais yow, bés boo nekkee mag, soo nekkee ku am doomu jàngoro bi, nga janoo ak moom, nga yàgg ak moom lu ëpp benn fan wala lu ko ëpp, kooku mun na la ko wàll. Mais am na ay vaccin yu nekk à l'étude, maanaam ñuy def au niveau mondial pour jéem a gis Waaw, pour xool boo xam ne yaakaar nañ d'ici 2025 de la OMS wax, incha Allah, xëy na dina am vaccin tuberculose buy faj yépp.
Ñu ngi koy gëstu. Yàlla na sotti ak jàmm ak salaam. 20 heures 7 minutes moo jot ci suñu studio. Mbokk yi ngeen di déglu ba tey seen émission Allo Docteur. Docteur, ñu delluwaat ci suñu waxtaan, parce que sànq waxtaan nañu ci jàngoro ji, li nga xam ne si moo koy indi, gox yi nga xamee ne si ci Sénégal fa la gën a bari, ba nga wax ñu six régions yi nga xamee ne si ñoo nekk en tête daanaka, nga xam ne 100 yu am jàngoro ji rek, 82 yi ci juróom-benni diwaan yooyu lañ nekk, ci 14 yi nga xam ne am na ci réew mi. Mais aussi Dakar moo ci nekk ci kaw, ci bopp ba, ndaxte 100 yu am tuberculose tam ci Sénégal, dégg nga, 46 ñi ngi nekk Dakar. Léegi nag loolu yëpp bi ñu ko xamee pare, docteur, ci li ñuy ñëw mooy faj mi. Naka la ñuy fajee jàngoro ji nga xam ne moom moo nekk tuberculose? Parce que il faut ñëw ci faj mi, ñëw ci action yi nga xam ne nguurug Sénégal mi ngi koy def également pour daal di faj tuberculose. Lan lañ koy fajee, docteur?
Jërëjëf Adja Awa. Faj tuberculose yomb na, mun nañ na yomb na, parce que garab yaa ngi fi. Ñi ngi fi, ñi ngi si gox-goxaat. État bi jënd na si lu doy loo xam ne mun na faj. Kon ku am feebar bi rek, soo demee si structure bu la gën a jege, soo comme mun nga commencer jël say garab, parce que dañu compter malade bu ne premier fan ba sixième mois bi nga war a jël traitement bi yépp, ñu jënd ko à l'avance. Suñu estimé 20 000 cas yooyu ma la wax, chaque at moom la ñuy am, dañ leen di jëndal garab bi, teg leen.
Teg ko.
Di xaar. Kon même suñu eggul 20 000.
Ça veut dire que même suñu eggul 20 000, garab yaa ngay disponible. Kon tout le temps garab yi moom day disponible.
Garab yi day am, waaw. Kon nag faj bi mi ngi noonu, yomb na si sensu disponible na. Yombul ci faj bi, xëy na dem na ba 6 weer.
Waaw, xëy na durée bi moo xaw a yàgg, parce que dina dem ba 6 weer.
Durée bi.
Mais garab yi moom.
Garab yaa ngi fi.
Mi ngi fi, disponible.
Duñ ko fay. Duñ ne duñ ko fay nag.
Loolu laa bëggoon.
Mais état bi moo koy jënd. Du que ni que dafa gratuit noonu, dañ koy maye wala dara, mais état bi moo teg xaalis si pharmacie nationale d'approvisionnement, ñooñu chaque année ñuy commandé garab bi di ko teg.
Kon faj mi du dikk ci ki feebar dara, waaye nguurug Sénégal moom moo ko jël en charge pour que faj bi mën a yomb ci moom.
Voilà.
Léegi ay per la ñuy joxe, nan lañ koy jëlee?
Ay per la. Per la yoo xam ni si njalbeen 2 weer yu njëkk yi, da ngay jëlandoo si per yooyu, day am ñeenti antibiotique yu am doole, yu am kattan pour ñu gaaw a xeex doomu jàngoro bi. Léegi ñeenti antibiotique yooyu dañuy nekk si benn per.
Loolu mooy tax nit ki du jël per yu bëri.
Bëri.
Waaw, xëy na.
Waaw, parce que bu njëkk ba per yi dañ doon bëri ba ñu bare dañ doon sonn sax, dañuy tàyyi, waaw.
Dafa metti parce que antibiotique yee bëre. Def nañu recherche ba nga xam ne mun nañ ko combiner ci benn comprimé.
Benn per.
Léegi ñi ci ëpp ay ñett wala ñeent comprimé la ñuy jël par jour, chaque matin. Saa yoo yeewoo ci suba, balaa ngaa ndékki nga naan ko. Loolu ngay naan 2 weer. Su 2 weer yi jeexee, nga ñëw ñu defaat analyse xartandiku, xool ndax doomu jàngoro bi jeex na fa wala déet. Même su fa jeexee, puisque dafa ës, day dem ba ci yax yeeg yëpp. Ba ci Yuuri làqatu.
Mu nëbbatu fa. Maanaam fu ne lay làqatu daal ci yaram.
Moo tax il faut nga jël 6 weer pour mu wér complètement. Soo jëlee 15 jours bàyyi, da ngay foog ni tane nga wala wér nga, alors que wéroo. Dina la ñëwaat dans quelques mois, da lay dalaat.
Te boo moytuwul, su ñëwaatee ci lay gën a metti.
Ah, su ñëwaatee day garaaw, parce que doomu jàngoro bi des na sa yaram, xàmmee na garab bi, kon day mujjee ës. Mooy indi tuberculose forme multirésistante bi ñuy wax léegi. Bi nga xam ne pour am lu ko faj sax Day metti, waaw.
Bi nga xam ne day waaw, te ticc.
Am nañ garab bi gaa Sénégal, mais faj bi boobaa mooy gën a yàgg te résultat yi moo gën a wàññeeku que si forme tuberculose bi fi ëpp.
Bi fi ëpp. Kon 2 weer yu njëkk yi.
2 weer yu njëkk yi.
Per yooyu ñeent nga siy jël.
Ñeent, waaw, per yooyu ñeent, ñaar, tout dépend sa poids. Dañ lay, moo tax dañ lay peser tout le temps. Peser boobu sax moom day continuer, parce que si la ñuy xoolee ndax yaa ngi taneem déet. Soo commencé jël garab bi rek am poids. Di jël poids, kon de souvent il faut ngay dem, waroo toog rek, parce que souvent soo jëlee poids war nañ yokk nombre comprimé bi wala dara.
Ok, d'accord.
Waaw, pour faj bi mun a jaar yoon. Sinon dootu la mun faj.
Mu gën a mën a efficace. Waaw, donc dafa am garab bi dafay am nombre de comprimés, ñu rapporté ko ci poids wu doomu aadama bi.
Poids wu malade bi.
Waaw, ratio lay doon entre comprimé bi ak kii bi.
Waaw, ñii di ko faj mooy chargé de traitement de la tuberculose yi am ci centre de santé bu ne. Ñoom xam nañ këru wuñ ko, dañ ko teg ci seen mur di gis ki am ñaata kilo ba ñaata kilo lii lay jël, ki am ñaata kilo ba ñaata kilo. Programme bindal na leen lépp, ñoom dinañ xam nan lañ koy joxe. Léegi su 2 weer yooyu jeexee, léegi ñu wàññi ñaari garab, ñaari antibiotique ci ñeent yooyu ñu la doon jox.
weesoo, Mu des Comprimé ba tey.
Boole ko tamit ci benn comprimé rek. Waaw, mais comprimé bu gën a tuuti boo xam ne du la sonal tamit du tout. Léegi nga jël comprimé yooyu 4 weer yi ci des. Loolu mooy indi au total mu nekk 6 mois de traitement.
De traitement.
Ci fin bi itam, cinquième mois, fin cinquième mois, dinañ la defal analyse xartandiku, xool ndax ba tey garab baa ngi efficace, ndax yaa ngi wér. Fin sixième mois ñu defal la, su amul dara rek ñu ne la ah, yow wér nga, ñu bindal la sa certificat de guérison. Noonu lay demee.
Kon daal noonu la paj mi di nekk. Léegi lan mooy action yi nga xamee ni si nguurug Sénégal def na ko ngir xeex jàngoroy tuberculose? Parce que faj mi dëgg la, mais xam naa ne am na yeneen action yoo xamee ni si yeneen i yëngu-yëngu yoo xamee ñu ngi ko ciy boole ngir xeex ko.
Faj bi am na solo, mais comme ni ñuy wax, aar moo ëpp solo itam.
Solo,
Waaw, moo tax état bi tamit def na de sorte moo gën faju.
Mooy liñ naan fagaru moo gën Faju.
Am na kii plan international Sénégal mi ngi jàppale état bi bu baax. État bi jox ko leen si li mu si am pour muy jàppale askan bi, di dem di leen sensibiliser. Am ay relais, yeete bi.
Maanaam yeete bi.
Pour lan ak lan mandarga soo ko amee gaawal dem kër docteur. Soo demee si askan fekk ku ko am, nga nekk relais, yow nga gunge ko ba si bërëb fajukaay, si infirmier chef de poste bu ko gën a jege. Kooku saytu ko, su gisee ni ah, kii lii la njort, mu daw gaaw yóbbu ko ñu defali ko analyse u xartandiku bi. Kon loolu mooy message de sensibilisation yi. Comme ni ñu ñëwee itam si rajo yi di waxtaan ak population yi, di leen yee. Yooyu yëpp si sensibilisation bi la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, état bi itam garab yi faj forme bi nga xamante ni ësul, mooy bi fi ëpp, bi am 13 000 et quelques yi ñuy wax ni. Boobu état bee ko jël, jënd ko, tegal ko askan bi. Voilà.
Kon daal garab yi nekk na lu jàppandi. Yéen a ngi lëkkaloo ak plan di dem di sensibiliser ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk askan wi, mais nag du tee askan wi aussi li ñuy wax moo ci nekk, ndimbal na ca fekk loxol borom. Buñ leen dee sensibiliser aussi, man defe naa kenn ku nekk sax mën nga nekkal sa morom relais communautaire, parce que tey jii tegtal yi mu fi joxe leer na leer yoo xamee ne si képp ku dëkk ak nit rek muy sëqat diiru 15 fan, sëqat bi tar, arrêté wul rek, war nga ko mën ne ko sax jógal nga dem kër docteur s'il le faut, yow nga jóg daal koy gunge fi nga xamee ne si moom moo nekk kër docteur. Léegi jàngoro ji, docteur, naka la ñuy def pour fagaru ci? Nan la ñuy def pour prévention, maanaam moytu ko? Parce que loo gis lu nekk aussi dañ la naan boo defee nangam di nga ko moytu. Jamono ji ñu toll, nit ñi dañ la naan boo bañee am sibbiru rek, dañ la naan tëddal ci moustiquaire imprégné, wala boog mu am néeg boo xamee ni si dañ fay def aspersion intradomiciliaire. Dafa am ñoo xamee ni si dañ koy wax. Léegi pour rëcc ci jàngoro ji nga xam ne moo nekk sëqët bu tar bi, naka la nit ki war a def, lu nit ki war a moytu daal?
Waaw, comme li ñu ko waxee rek, Nit ki li mu mun a def mooy ci environnement am.
Waaw.
Ci communauté.
Parce que lu bëri tey jii leer na tey ci bopp nit ñi, parce que bu njëkk ba am na ñoo xam ne dañu am, donc wax jàngalekat yi ñu bëri dañ doon am defe ni craie bi nga xam ne moom lañ doon noyyi moom la. Ngay dem ci dëkku kaw gi, ci sama mbokk yi, dañuy defe ne fumée bi, maanaam saxaar bi nga xam ne moom la jigéen ñi di togge, xëy na moo leen koy jox. Te tey jii li nga expliqué wane na ni ñaar yooyu yëpp amul benn boo xamee ne si daf ko si joxe. Léegi nag tey jii naka la ñu mën a def pour wax dëgg Yàlla moytu ko bu baax a baax, fagaru ko aussi ci biir kër yi?
Waaw, nuñ koy moytoo mooy biir kër yi ñuy aéré, maanaam di ubbi, di bàyyi ngelaw bi di dugg, di bàyyi naaj yi di dugg si néeg yi. Comme ni ñuy wax, ku yeewu, ku tëdd ba yeewu sax nga ubbi sa fenêtre, comme defe naa wolof yi daan nañ koy wax. Loolu day ubbi wërsëg. Xëy na façon de wax la woon.
Wax la woon, waaw.
Mais loolu moo lay woon day tax jàngoro yi day génn.
Day génn, waaw.
Day génn si néeg bi. Kon c'est important ñuy aéré, di ensoleillé, bàyyi naaj bi di dugg, di ventiler aussi, ventilateur yi di fa nekk. Soo amul ventilateur yi sam, ventilation naturelle bi ngelaw gi di indi.
Indi, waaw.
Mun la jàppale.
Ibbi sa fenêtre, parce que boo ubbee sa bunt, ibbi sa fenêtre rek, ñaari ngelaw yi buñ duggee dafay nekk genre courant d'air, day wër ci néeg bi yëpp.
Am na solo. Léegi ngay lekk itam bu baax. Yaakaar naa sunu lekk itam ñun riche na de, te mun na bañ a cher. Comme li ñuy wax, keccax bi bëri na ay ferñeent. Ñebe bi bëri na ay ferñeent.
Ferñeent.
Ay lentilles ngay lekk bu baax. Sunu fruits yi, wax ñu la nga dem jënd fruit wu 200, 300, bëgg ko jëndal sa famille bi ñu nekk 10 personnes. Xëy na mun na jafe, mais fruits de saison yi yomb nañ. Mun nga jël xaal. Ak yooyu, il faut manger équilibré.
Fekk sa kilo di tax fële nga jënd
ka nga naan sa jus. Am sa énergie. Kon c'est important nga lekk ba suur.
Xam nga suñu orange yi, da ngay gis orange local bi ay jamono day bëri fi nga xam ne moo nekk marché bi. Mango dafay bëri fi nga xam ne si moo fi nekk. Suñu di tax yi, siddéem, Sump, buy, yëpp a ngi fi.
Yëpp a ngi fi. Waaw, lekk ay vitamines, lekk ba nga xamante ni yow doomu jàngoro bi, même soo ko nooyee, moom du am benn doole sa yaram.
Sa yaram.
Sa soldat yaram yee koy xeex, day génnaat. Dañ koy bale ba mu set, mu génn carrément.
Génn.
Beneen bi mooy itam xeex stress. Ñi ëpp tamit ñuy doomu jàngoro bi topp mooy ñi nga xam ne soo stressé rek da ngay am, maanaam sa kàttan day wàññeeku. Am nga stress, sa immunité day wàññeeku bu baax. Kon stress moom nañ ko daw, parce que tuuti stress baax na, mais su bëree rek daf lay indil ay jàngoro. N'importe quel jàngoro da lay dugg facilement, surtout bu tuberculose bi. Kon c'est important itam nit yi di tàggat seen yaram, def activité physique régulière, maanaam tàggat sa yaram bu génne toxines yi, nga mun a nekk en forme. Comme li ñuy wax itam, beneen biñ ko mun a gën a aaree nag mooy génne ñiy saqat ci askan bi, dem faj leen. Bés bu ñu leen fajee ba ñoom ñëpp ñu wér, doot ñu wàllati beneen bu bees.
Kenn ku nekk daal ni kenn ku nekk bañ ne sama yoon nekku ci. Xam nga yenn saa yi da ngay dëkk ak nit, nga gis ndeysaan à côté moom mi ngi nekk di sëqat, et pourtant kooku loxo rek la soxla buñ ko jox, maanaam tendre ko rek la main. Kañ dem ma yóbbu la hôpital, ma gunge la kër docteur, et cetera. Xam nga yooyu ñoom dinañ koy soxla, mais yenn saa yi nit ñi dañaan: "Ah, wax dëgg Yàlla day malaatu jàmbur moom nangam ak nangam dugg na fii." Maanaam dañuy moytu ba nga xam ne li ñuy moytu à la limite su paree moom mooy li nga xam ne daf ñuy lor. Docteur, kon ñi ngi ci 20h18 minutes, xanaa ñu jëlaat encore ñeneen ci ligne bi bu fekkee ne am nañu soxla docteur, ñu woote waxtaanaat encore ci yeneen question, après ñu daal di dikkaat. Salaamaaleykum.
Waaw, Awa.
Waaw, ku baax.
Waaw, man la Cheikh maa dellu si.
Yow la?
Cheikh Diouf.
Cheikh Diouf, sëñ Cheikh.
Maa ngi ko daar, waaw.
Waaw, maa lay déglu.
Maanaam njëriñu faj. D'abord garab yi c'est gratuit. Analyse yi c'est gratuit. Et kenn du ci fay dara. Bon, li ci ëpp mooy ñu xamal, ñu gën a xamal nit ñi nan la faj bi di demee. Ñu sensibiliser ñu pour ñu teel a dem. Pour ñu gaaw a jël seeni garab. Parce que garab bi ko docteur waxee, boo ko jëlee diiru 15 jours rek mënatoo wàll kenn.
Mënatoo wàll kenn.
Waaw, bu amee boo ko jëlee 15 fan rek mënatoo wàll kenn.
Macha Allah.
Voilà, donc il faut ñu sensibiliser nit di dem di leen xamal daal ne faj bi amul dara loo ci def, amul dara loo ci fay. Foofu moom, macha Allah, gouvernement Sénégal def ci def waree fa ma sëkk.
Macha Allah.
Parce que lépp luñ ci def amul malade bi, amul dara luñ ciy doxe, xanaa dem paas dem jëli garabam.
Garabam.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, merci beaucoup.
Waa kay, merci beaucoup. Ñu daal di xaaraat beneen auditeur. 98.5 Sud FM Dakar, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Awa Thiaw, naa def? Baara Cissé.
Baara Cissé.
Ñu ngi woowee bitim réew.
Sëñ Baara, fooy wootee?
Bitim réew laa leen di wooyee.
Waa sëñ Baara, acca, ñoo ngi lay déglu.
Ñu ngi rafetlu seen waxtaan bi.
Jërëjëf.
Di wax ñu ngi sa docteur boobu nga dalal. Yoo xam ne yéen waxtaan ñi nga xam ne am na solo lool ci ñu feebar boobu di wax tuberculose. Ñu ko bàyyi xel bu baax a baax te di ko gën a moytu. Xam naa kii itam war ngeen ci waxtaan wàllu feebaru son boobu ñu wax. Dañu ne saa yi li ñuy xaw a faat ci ay bakkan xaw naa bëri, rawatina xale yu ndaw yi.
Fièvre jaune.
Feebaru son bi, waaw.
Waaw.
Te ñaare daanaka bu la dalee.
Yéen moom ngeen di wax pays.
Dafa mel ne ñoo xam ne dañ ko ragal léegi ba nga xamante ne bu leen dalee dañoo xam ne boo demee kër docteur mën na laa indi ay jafe-jafe. Ñu bari léegi dañuy wax ne dañ koy yóbbu ci sëriñ ñu koy faj, te daa mel ne ñoo ko gën a mën docteur yi. Laaj boo xam waa kër ñi nga xam ni
Waa kër docteur.
Wala ñu ngi dox ay jéego pour gën koo mën a xeex daal ba gën ko mën a jóge.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di bàyyi xel saa su ne.
D'accord, jërëjëf sëñ Bara Cissé moomu di woote bitim réew. 98.5 Sud FM Dakar. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ak suñu invité docteur Tacko Ali Ba. Asalaamaaleykum. Bu baax, fooy wootee, naka la tur bi?
Waaw, tur bi dama koy leb, dama bëggoon a participer ci émission bi.
Waa, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, yéen a ngi waxtaan ci affaire tuberculose bi.
Waaw, doo wax ci kaw sëñ bi.
Waaw, man ne ndax yéen a ngi waxtaan ci affaire tuberculose bi.
Waaw, moom la ñuy waxtaanee de.
Waaw, dañ ci bëggoon a jox suñu contribution tuuti rek.
Waaw, ñoo ngi lay déglu.
Ah, nga tuberculose te dund rek moo ci mën a wax lu leer nañ loo xam ne du deñ. Am na lu nekk ci biir loo xam ne médecin sax moom li mu xam mooy diagnostiquer rek, xool li la dal, xam ni feebar.
Waaw.
Mais nit ki ci biir, nit ki ko dund, kooku dala see mën a wax. Gis nga, feebar la boo xam ne nii képp ku ko dund ba pare ci nga xam ni feebar la, parce que xam nga moom man ci tuberculose laa gis feebar boo xamante ni yow da ngay liw di ñàkk, yow yaay toog li wëliw bay kot kot mais di ñàkk, en même temps doo lekk.
Waaw.
Da ngay maigrir. Bon, métti na métti goo xamante ni lépp lu ci nit def rek Yàlla dina la ko fay, parce que ku ko dundul mënoo ko xam.
Ku ko dundul
ba pare nag da nga koy xam. Da ngay fi muy commencé gën a garaaw mooy yow da ngay seetlu sa yaram ni yaa ngi maigrir, yaa ngi jeex.
Yaa ngi jeex.
Fi mu lay maanaam fi mu njëkk a commencé avant sëqët. Yow yaay xool ni yow yaa ngi perte poids, yaa ngi jeex. Te yow jeex bi xamoo lan la.
Da ngay gis rek te xamoo lu ko waral.
Dawal dawal dawal. Da ngay commencé maanaam ci faible. Boo faible ba pare da ngay commencé sëqët bi ne di ñëw par étape par étape. Ci ngay gën a sonne nag, ci sëqët bi ñëwee nga ni yow da ngay calmer sëqët bi, foofa sax lay sëqët bi gën a développé.
Ci lay gën a metti.
Ci lay gën a metti, maanaam tey nga maigrir, doo mën a lekk, doo mën a def dara. Étape yooyu sëqët bi moom parce que day ñëw troisième étape lay ñëwee. Sëqët bi bu ñëwee nag, yow boo demee ci pharmacie yi wala maaman yi ne da ngay calmer sëqët bi, foofu la sëqët bi gën a tax développé. Sëqët bi tar na tar goo xamante ni tey boo nekkoon ci oto wala nga nekk ci mbooloo tey, te bu dee ñëw nga ni da nga koy bloqué. Boo maytuwul bu nee bëf ay toflit ngay génne ay ngandexete yooyu yëpp, parce que day ñëw moom sëqët bi day ñëw.
Kenn mënu ko téye.
Non, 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 bu commencé sëqët bi, le fait que maigrir nga, perte poids, di miir tuuti, jeex nii. Sëqët bi ñëwagul, mais sëqët bi moom mooy tegu ci loolu ma la wax noonu. Gis nga bu ñëwee nag, da ngay sonn, sëqët bi day tegaloo, day dem a dem nag ba boo ko dee nëbbu yow ni nga ni damaa feebar di ko nëbbu, après day dem ba sëqët bu demee ba yàgg ci yow. Da ngay commencé nag muy xànc. Bu dee xànc da ay lor lay génn, lor yi day demaat ba àndaale tuuti deret. Soo faju jiwul nag, sëqët yooyu day continuer, loolu sëqët genn wàll gi ay lor lay nekk, genn wàll gi deret lay nekk. Phase boobu mooy phase bi gën a garaaw.
D'accord.
Man dafa am sama benn jaay bu ko amoon, ñëpp daw ko farat.
Man ma affronté ko, que yóbbu mu faju ji, manuma ko daw parce que tellement maa fa sës, dara jotuma. Mais moom fi muy demee ba fin, man ci la ma affaire bi attrapé. Mais bi ma attrapé ne dama xam ne carrément moom la, ma teel nag dem. Bi ma demee Ñoom gisuñu xasandi yi gisu, fekk affaire bi la.
Yow nga teel yow.
Dama teel a anticiper. Mais après bi ma dawalee ba mu xaw a mel ni lu xaw a développé dëgg-dëgg, bi ma demee dañ ko gis. Mais aussi nit ñi foo nan bañ a paniquer nii day ray ak kenn mënu ko faj. Non, non, c'est pas vrai, dañ koy faj ba mu Dañ koy faj ba mu jeex.
Dañ koy faj ba mu wér kay.
Nga demaat ñu ne la yow wér nga. Mais nag attention, dafa am benn affaire bu am foofu. Moom bu la dalee, man li ma xaw a jaaxal rek, bu la dalee ba pare ban ni la wér nga yow ba nga dem, mais day def trace poumon quoi. Ça veut dire yow ñu nga wér de, maigrir too, defatoo dara, mais da ngay gaaw a sonn nag. Aussi souvent ci sa dund da ngay xaw di sëqët. Souvent da ngay gaaw a sonn bi, souvent nag da ngay sëqët tuuti. Nekkatul moom sax, mais day bàyyi benn trace boo xam ne man loolu mooy sama problème. Ça veut dire
Maanaam genre séquelle la lay bàyyil.
Yow day mel ni poumon ba dafa am lu mu fay bàyyi.
Daa mel ne dafa am lu muy bàyyi daal ci biir xëtër bi.
Waaw, day mel ni. C'est vrai sax, boo kaneen sax ku ko am wala ku ko dund sax mën na la ko wax wala mu nëbbu ko, mais day am ay jeexintal ci sa poumon.
Ci sa poumon.
Li la siy dimbali nag, lenn rek moo la siy dimbali. Parce que poumon dafa fragile. Lenn rek moo la siy dimbali, nga bàyyi lépp lu excitant.
Lépp luy excitant.
Lépp loo xam excitant, lu jàpp ci sàngara, kaani, cola, thé, café noir ak am poussière ak ay teg sa xol loo manul, yenn entraînement forcé wala yenn série wala yenn activité yooyu yëpp da nga ciy muus nga wàññi ko, parce que da nga mel ni genre genn wàllaatu nit. Boo yooyu nit ñi di ko xam, mënoon na ne wër nga rek, nga dem ci activité yi, commencé waat attaaya ji, commencé waat fréquentation, lieu de fréquentation, bar yi, kaani, attaaya, café, suukar, yooyu boo ko defaatee dafay bàyyi trace boo xamante ni day mel ni wéroo te fekk wéroo.
D'accord, jërëjëf ku baax. Mbokk yéen a ngi déglu kon Sud FM seen rajo. 3 waxtu 3 minutes rek moom moo ñu dese. Il faut ñu bàyyi docteur mu daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñu mujj ñoo woote waat. Muy Cheikh Diouf bu Malem Hodar, moom daanaka ci sensibilisation bi rek la continuer woon, parce que nee na garab yi kenn du ci fay dërëm, analyse yi kenn du ci fay dërëm, te li ci war rek mooy sensibiliser askan wi ba képp koo xam ne yaa ngi sëqat rek nga daal di dem faju ji. Kon jërëjëf Cheikh ci loolu di contribution. Ba tey Bara Cissé moom mi ngi wootee bitim réew. Moom nag nee na li ko gën a kii tey, ñi ngi waxtaane tuberculose, mais nee na nañu bàyyi xel jàngoro ji nga xam ne ñoom moom lañ naan fièvre jaune, parce que ñoom li ñu naan pays, ñoom moom la ñu tuddee fièvre jaune. Te am na benn médecin bu ma mës a defal différence bi ni ma ñoom ñaar bokkuñu, parce que dafa am li ñu naan ictère fébrile ak kii di ma ko expliquer. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mu nekk docteur Débé Ndiaye bi nekkoon médecin chef région bu Kaolack. Nee na nag li mu bëggoon daal mooy ñu sensibiliser ci askan wi, parce que nee na dañ naan ñi nga xam ne ñooy faj fajum olof ñoo ko gën a mën ñi nga xam ne ñoo nekk docteur yi, te nee na mi ngi def musiba ci askan wi. Mu bëggoon rek xam ci nee na ay leeral, docteur.
Ah, Adja Awa, d'accord. Kon ñi ngi remercier mbokk moomu woote ci pays li ñu mën a wax defe naa wax nga ko nem si Yàlla, docteur Débé waxoon na ko. Ictère fébrile mooy maanaam sa foie, ku ne pays, ku ne fièvre jaune, ku ne yooyu yëpp, foie bi mooy attaqué. Kon nag luñ ko mën a wax rek mooy ñu moytu reen yeeg yooyu, parce que foie bu affaiblir ba pare nga jox ko reen, te ñëpp xam nañ ni lu jaar ci gémmiñ rek ci foie bi lay dem pour mu éliminer ko d'abord. Kon nag soo demee da ngay gën a sonal sa foie, da ngay gën a aggraver sa feebar. Bañ nañ ko ba ñu am feebaru foie, même suñ leen doon jox tey garabu tuberculose wala beneen garabu n'importe quel jàngoro, dañuy wàññi dose bi parce que xam nañ ni foie bi attanu ko. Kon c'est important, ku am problème mu pay sa bët mu feeñ, nga daw gaaw kër docteur.
Boo jékkee jékki gis say bët daal di xaw a jaune, nga dem kër docteur moo gën a wóor.
Moytu reen yi, parce que itam gis nañ ñu bëri ñoo xam ne après ni ñuy ñëwee hôpital dañuy nekk ay stade terminal, parce que foie ba faf na yàqu ndax ay reen yu ñu naanoon ak yooyu.
Waaw, ki nga xam ne moo mujjee woote nag, moom dafa wax rek jàngoro ji ni nga xamee ne si noonu lay demee, parce que nee na ku ko dundul, nee na munoo xam lan la, mais ku ko dund xam na lan la, te joxe na ay tegtal yu bare yoo xamee ne si sànq ci waxtaan wi feeñal nga ko.
Jox na ay contribution yu am solo. Ñu ngi koy remercier aussi si ni mu partagé, parce que yaakaar naa ni ñi amoon feebar bu wér ñooy gën a mën a sensibiliser sax ñi ko amul woon. Moo tax am na sax Sénégal association des anciens malades tuberculeux yu fi nekk yu jéem a dem si gox goxaat yi di sensibiliser, si lay gën a jaar.
Mooy partagé,
mooy comme genre bi demoon keroog waxtaan ak ñeneen ak ñeneen.
Te déjà gis nga waa ji tey lim partagé.
Mais xëy na ñu rectifier tuuti rek. Ni que terewuñ la café. Terewuñ la ataaye. L'essentiel na ngay lekk équilibré. Lekkal équilibré, mais mun nga lekk kaani sa soo bëggee tuuti mun nga jël. Doon du tax doomu jàngoro bi gën a yokku si sa yaram wala déet. Mais nga moytu bu baax, comme li mu wax itam, am na ñoo xam ne dinañ si wër carrément, doo am benn lëgët, mais am na yoo xam ne feebar bi dafay wàcc lëgët, day wàññi. Am na sax ñuy dem ba am insuffisance respiratoire chronique. Mooy maanaam seen giiru dund dañuy am sax parfois ay problème Pour nooyi bëreewu si nag.
pour nooyi.
Mais doomu jàngoro bi su dee toog nga xaar lu yàgg, wax na fi saqat bay génne deret, boobu mooy da nga xaar lu yàgg.
Yàgg yàgg.
Xëy na xaar nga 6 weer depuis bi ngay saqat ak yooyu.
Effectivement, parce que gis nga waaw, moom nee na ndijaayam noonu la demoon.
ba mu génn leen
Mais moom bi mu ko dalee rek dafa xam ne li daloon peut-être ndijaay ji moom la dal, moo tax moom dafa teel a fagaru.
Am na solo, sensibiliser na bu baax population, ñu ngi ko si gërëm di ko si sant.
D'accord docteur, waxtu yu jot na, ñu bàyyi la rek nga tàggoo, kàddu yu mujj yi ngay joxe ak looy tàggoo askan wi.
Maa ngi lay gërëm, Adja Awa, di la remercier. Defe naa tey émission bi am na solo si ñun. Am na solo si askan, parce que ñun itam si biir askan bi la ñu bokk. Kon c'est important su ñuy xeex doomu jàngoro, dañ koy xeexal askan, mais dañ koy xeexalaale suñu bopp ak suñu ay njaboot. Kon maa ngi remercier ñëpp ñu doon déglu, di leen wax bu ñu fàtte aéré, di aéré kër yi. Naaj bi di dugg suñ koy def incha Allah. Kuy saqat itam nga gaawantu dem faju ji. Sooy saxat nga jël mouchoir wala nga tichooli ci sa coude bi nga xamante ni doo wàll nit yi. Maa ngi remercier ñëpp ñu ma doon déglu, di remercier principalement Soda Mariam, merci.
D'accord, jërëjëf docteur Tako Ali Ba. Moom mi ngi nekk spécialiste en santé publique, nekk responsable suivi évaluation bu programme national de lutte contre la tuberculose. Moom moo nekkoon tey ji suñu gan, ñuy waxtaan ak yéen ci jàngoro jooju nga xam ne si moo nekk sëqët bu tar bi, ni ko xamee ni si noonu lay duggee ci doomu aadama, niñ koy wàllaatee, naka la ñuy jëlee prise en charge bi, nan lañ koy fajee, te mu nekk faj boo xamee ni si bu gratuit la. Ñuy sensibiliser rek askan wi, di wax ne képp kuy sëqat rek lu ëpp 15 fan, demal nu mu gën a gaawee jege kër docteur. Daanaka prise en charge bi dafa gratuite, maanaam kenn du ci fay dërëm. Mbokk yi, jaageen jëf ci déglu bi, jaageen jëf ci kóllëre ngeen fas ak Sud FM seen rajo. Ñuy sant ak gërëm suñu invité, mais di sargal bu baax a baax Assane Thioune mi féete woon ci wàllu xarale gi. Ñu jox leen dig daje ba beneen yoon, beneen talaata incha Allah, ak beneen thème bu ñuy waxtaanee.